Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëwati na ci foo xam ne que fu miin lool ak ku ngeen miin lool. Tektal mooy ki nga xam ne que booy dox Europe, biir métro yi, avion yi, baagante bi mooy coow Europe, xumbaay bi, mbumbaay bi, ñëpp xaas la ñuy laajte. Dañ lay laaj numéro bi, nga joxe numéro bi, ñu ne la bii am naa ko, beneen bu gën a yomb laay xool, mbir bi jafe lool. Kooko di kan? Sëriñ Ablaye Diop Xaas. Xaas di tekki ñaanu xaas, mooy bal ba tàkk na léegi lay doon mu jeex benn yoon. Ak sëñ Ablaye Diop Xaas doon koo xam miin ngeen ko ci Tektal 1 ba 8, 8, 9, 10. Tektal ak sëñ Ablaye Diop Xaas. Sëñ Ablaye Diop Xaas, yaa ngi ci Tektal, foo miin lool ak fu la miin lool, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, surtout ci sa télé bopp bii di Tektal TV.
Waaw, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, yéen waa Tektal TV, di leen dalalaat, di wax ni moom fii mbir mi sunu mbir la te miin nañ leen. Di leen wax ni it xëy na namoon ngeen ñu, ñu ne namoon nañ leen. Kon di woowaat nit ñi rek, di leen dalalaat ci Tektal TV, di leen wax sunu yëfi bopp. Kon ñëwaat na ak jàmm, di leen wax bismillah.
Bismillah. Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro Serigne Ablaye Diop Xaas, numéro moo nekk noonu ñu defal la ci écran bi. Ah, kuy dox ci mbedd mu dugg ci biir, Tektal mooy daw. Tektal àdduna wërngal këpp moom la ni béggee. Dafa 77 101 21 57, 77 101 21 57, wala nga def beneen bi 77 262 52 95, 77 262 52 95, wala nga def beneen bi 78 591 09 21, 78 591 09 21. Numéro bii nag mooy tekki ne appartement Maris ba doxatul, ndax sëñ Ablaye Diop Xaas Maris bi dafa mujjee diis lool ci moom. Léegi nag képp koo xam ne que wóolu nga sa bopp nag, da ngeen di jàpp rendez-vous nag ñëw Malika. Malika foofu mooy terminus bi. Fi mu nekk nag léegi, lu waay gàtt dégg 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 ak lu waay naqaree Tektal bay bëgg a dee ba seetaan Tektal te mënuñu laa tegtal ba nga xam fan ngay jaar, rond point kaas ba, rond point kaas ba leer na nañ. Rond point kaas ba du kaas bu ni naane de, ab rond point la. Rond point kaas ba, boo fa ñëwee taxaw, di nga gis boutique gu Soxna May. Boutique boobu ak kër gi waru mat 10 mètres. Boo taxawee foofu sax ñu jël si la. Kon képp kuy laajte sëñ Ablaye Diop Xaas léegi gis ko day yomb, ndax miine na parcelle, nangu ko, teel ko boppam, bokk ko kenn. Sëñ Ablaye Diop Xaas, askan wi namoon la, ñëpp di la laaj, ñëpp di seetaan émission bi, toog ne kii moom wax dëgg Yàlla li muy wax yenu nu maanaam sëriñ bu bëgg a lijjanti pour ku ko gis rek nga doy ko. Sëñ boobu loolu moom ak ñaan la wala xam-xam la nu muy def?
Di wax, xam nga léegi doomu aadama yi, damay faral di wax ni yow sëriñ bi toog ñu dékk la tey micro ngay wax, ki ci mbedd mi wala ki ci këram toog di déglu ba moytu li ngay wax moo la, parce que nit ki lu ci ëpp li ne ci yow, sëriñ buy toog di la ko wax, yow mën nga ni lii ci man la ne. Kon sëriñ bi peut-être moom li ngay wax moom xam na ko. Léegi bokkut ak ki nga xam ni moom yaa ngi wax dara, mu wóor la ni yow li ngay wax moom xamoo ci dara. Xam nga nit ñi léegi dañoo yeewu, Cheikh.
Waaw, dafa
Yi bari nañ, sëriñ si bari nañ, wax ji bari na, mais tey nit ki li nga xam ne moom mu ngi koy wax te maîtriser ko, bokkut ak ki nga xam ne moom day làmbatu. Te li ci yéeme, wax naa la ko léegi, nit ñi dafay dem ba léegi da ngay def émission génn, nga gis ko defaat même émission boobu, mu wóor la ni ci yow la.
Toppandoo ki maanaam roy.
Surtout.
Roy ak toppandoo bokkul de.
Waaw, mais dana nduru waaye du bokk.
Roy lu baax la, toppandoo ku soof ku gëmul boppam a koy def.
Nag loolu moom bari na ci léegi. Waaw, moo tax pour nit ñi gën ci di bàyyi xel.
Kon sëriñu photocopie yi ñu bàyyi xel seen bopp.
Waaw, mais bari na loolu moom xam nga.
Xam nañ seen bopp.
Waaw, Sénégal moom xam nga loolu daf fi bari. Gis nga nit, xam nga ni tey kii li muy wax tey xam na ko, maîtrise, nga gis ko toog néegam tey jàpp ko téléphone yi, gis nga tey média technologie dafa développé.
Billaay.
Sa kaw laal sax da nga ciy toog jàpp ko déglu, gis sëñ Ablaye Diop lii la wax, lii la wax, nga bind xëy def ci émission moom it. Loolu moom xam nga bari.
Fekk yow Yàlla may na la nga am aw
fekk boobu du wax ji rek, parce que nit ki toujours li muy wax day li ciy jiitu mooy li muy wax xam ni génne na ko ci nit ki, lii moo koy saafara moo ci jiitu.
Billaay.
Damay wax ni nit ki loolu la war a ñëkk a jàng ba pare door a jàng wax.
Waaw.
Waa jëf.
Waxi kese moom njëriñ li bariwul.
Amul njëriñ.
Billaay. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal, ñuy dalal kii di Serigne Abdoulaye Diop Khass. Serigne Abdoulaye Diop Khass di tekki Xaas lu boo doon leeralaat nit ñi ñi naan xaas, xaas, xaas mooy lan, pour ki ko déggul mu gën a xam muy luy xaas.
Xanaa leeralati. Yaa ko Yaa ko waxal sa bopp.
Leeralati.
Dañuy ñaan suñu borom it mu defal ñu ko rek, xam nga.
Amiin, amiin, amiin.
Doomu aadama moom am na sañ-sañ ñaan Yàlla ndax mooy buur bi. Te nit ki toujours dàkkantal moom yàgg na fi te ñëkkewul ci man. Nit ki nag li muy dàqantelee boppam bu dee lu baax, bu yàggee suñu borom wuy si ko ci. Moo tax ñu rafet ci njort, jàpp ni it Yàlla wuy si nañ ci.
Waaw, yàlla na Yàlla gën a barkeel.
Jërëjëf, amiin.
Sëñ Ablaye Diop Khass, dafa am benn feebar bu yëpp askan wi, yëpp mag ñi. Léegi mu yabatul mag ñi, ndaw ñi doon ko atteeg mag ñi sax, léegi feebar bi provoqué waale ndaw ñi, mu jabet. Léegi da ngay seen xale bu ndaw commencé jël wàllam jabet nag, ñenn ñi tëkku ko ne ko du wér. Am na sëriñ soxal sax dem nañ ba buñ koy faj sax duñ ñemeeti wax dañ koy feeje faj ba mu wér, dañ naan dinaa ko faj ba mu tane. Xam nga tane ak wér bokkul de, pour muy leer nañ rek laa bëgg a wax. Faj jabet mu wér laa bëgg ñu xam ko, ku ko man, ku ko mënul rek nga ne bu la neexee bul wax kenn mënu ko, neel mënuma ko rek. Sëñ Ablaye Diop Khass, noo def ak jabet ak foo ko yóbbu? Maanaam da nga koy sonal wala li nga naan yëngal rab jabet moom da nga koy yëngal wala da nga koy lijjanti bu tegee ne?
Waaw, maanaam li ñu njëkk a wax mooy, xam nga sunu borom bala muy bind feebar la koy wéral la ñëkk a bind, door a bind tawat ba. C'est-à-dire ñun suñu problème mooy mënuñu, mënuma la Sénégal tay. Xam nga boo déggee ma sonn ci jabet di wax ni surtout, xam nga médecin moderne jabet li mu ci xalaat mooy am na foofu bu fa tollee dagg tànk rek.
Dagg tànk te yooyu war na xel.
Loolu nag du solution, dagg tànk moom. Xam nga Tey man damay d'accord ni ñoom li ñuy def côté bu ñu mënee kenn du leen ci pël, maanaam da ngay xam ne lii suñu borom may na leen ci.
Dëgg tànk.
Mais ñoom
Déet, man damay gis yow li nga la Yàlla may lépp, léeg-léeg da ngay gaañu ci liggéey bi ak yu mel noonu, nga ne ma lan, mu ne ma hôpital laa demoon, sama loxo bi laa defar lii ak yu mel noonu.
Waaw, parce que tey xam nga lu tax tey sa tey
Seen domaine.
Soxnaa fi béjjén.
Waaw.
Yow xam nga ci dara.
Xam naa ci dara.
Ba béjjén boobu def mu lu yéeme sax, mais hôpital laa dem ñu ñaw ko.
Wax
Tey loxo baa ngi nii wér na. Mais bu ma bëggoon ni rek man sañ xaas ci wàllum xam-xam laa koy faj, boo moytuwul deret ji du arrêté.
Sant. Wax dëgg Yàlla.
Ku ci nekk ak la ko Yàlla may, demal seeti ko. Jabet dafa rax mbirum seytaane. Xam nga damay wax ni jabet bul xool turu jabet bi, ngay xool li nga xam ne moo gonflé tànk bi ba tànk bi diis lan la, ak li nga xam ne moo tax tànk bi dëgër këng lan la. Loolu mooy feebar bi, mais du tànk bi. Parce que boo daggee tànk bi yow feebar ba ci biir la, kon tey feebar ba nga daggaale.
Wax dëgg amatul njëriñ ba dagg tànk bi koy jërëtuloon mu ñëw ci yow ndax mënal na ko boppam.
Li ci ëpp solo nag mooy da ngay génne feebar bi, loolu ci ëpp solo.
Génn feebar bi moom ñaata fan nga ko jox, 8 jours wala day tuuti?
Cheikh, ma damay wax ni li ma sunu borom may ma faj ci ba am ci samay diplôme, daray àdduna mënta tax ma teggi.
Waaw.
Xam nga dama saa fay déglu benn waaye mu ni comme du àpp du def lii, ma ne ko d'accord. Xam nga nit ki defee naa numéro, sa numéro téléphone tey su ma xamee numéro daf ma wóor ni lii su ma ko composé, su ma wootee dinaa jot Cheikh Talif.
De boobu sax sori na. Gis nga boo jéggi tali seen oto yi na la di ñëw.
Justement.
Man nga àpp pare nag war gi avant oto bi ñëw, wala dama koy may mu jàll pare ma soog a jéggi.
Voilà, léegi wàllu faj loolu la. Nit ki toujours lu mu xool ba xam ko, maanaam la ko ci dal nag mën na nekk accident travail day am. Mais na ko wóor ni moom lii nii la ko daan defee, kon na fa dëggal tànkam ba tey. Man loolu laa gëm. Ci 8 Waaw.
Kon daal jabet 8 jours. Jabet bu yàgg ak bu bees ak yépp.
Waaw, xam nga feebar bu yàgg ak bees benn la rek. Damay faral di wax ni ndëg bu jamee ci sa suufu tànk, Cheikh, xam nga ci suuf tànk la.
Layu Sëriñ si am na sëriñ soos nag bu ñëwee bu affaire bu coolee dañ naan waaye mbir mi dafa yàgg ci yow, loo xam ñaata at la def ci yow, mu munul gaawee noonu, amul aw lay la loolu.
Xam nga.
Li la sa ba daan sëriñ ba am noonu lay.
Waaw, te xam nga lu ci yéeme teg ci sëriñ bi nga dem pourtant départ bi buy waxtaan ak yow mukk du la ni mënta wér. Day gëm ni rek li ma la war a faj faj. Léegi bu demee ba tële nga dégg mu lim, waaw, ba muy jël xaalis bi xanaa xamul woon kon lu yàgg naqari faj.
Yow Boobu sori na. Am na sëriñ soo xam ne que bu nekkee ci télé bi ba mel ne gaynde wax ba wër la ba convaincre la, boo ñëwee avant ngay joxe xaalis tuuti la ñuy wàññi engagement bi moom pour teel a woon ne lii moom mi ngi diis ci man. Comprendre xaas nag dama seetlu benn affaire ci moom. Problème bi mooy lim sañ a wax ci suuf sañu ko wax ci kaw. Maanaam lim la convaincre bu ñëwee gëm na ne lii fi nekk ëpp lim wax.
Kay.
Waaw, loolu moom gëm sa bopp la wala wóolu li nga yor la wala gëm Yàlla la wala secret la wala lan la wala fit la wala.
Yaa ko wax. Gëm Yàlla.
Gëm Yàlla.
Xam nga doomu aadama boo jiitalee sa borom, Yàlla moom da tëlewul dara.
Déet, am na ñoo xam ne que ay sëriñ lañ, gëm nañ Yàlla te dañuy ñëwaat ci yow di la ñaanloo.
Mais xam nga déedéet.
Non, déggoo li ma wax.
Da ngay gis seen biir Bari na ci.
Am na sëriñ suy jaar tegtal.
Xam nga man moom loolu bari na ci, waaye xam nga problème mooy xam nga gëm Yàlla. Man boo ko gëmee doo toog di tiitaroo jinne mukk. Doo toog di ndamoo jinne mukk. Man damay wax ni sëriñ bi ma gën a jëm ci àdduna mooy sëriñ bi toog di ndamoo jinne.
Ah, ku naan la ay borom jinne la ak yooyu.
Cheikh, li nga gën loo ciy tiitaroo jinne, yow nit ki yaa ko gën, te loo xam ne yow yaa ngi ko mën a nopp di ko sant muy def, Toogal mu jàpp, mu jàpp nit nga forcé ko mu bàyyi. Kon loolu dafa jar a tiitaroo. Bi ci topp, nga toog ni man damaa yori rab wala damaa yori jinne. Léegi yow kon ki jinne jàpp bu ñëwee noo koy fajee?
Ah, ndax moom yor na ko ba pare.
Ah, nit yow jinne nga koy fajee, moom jinne ko jàpp. Léegi yow mi faj jinne, bu jinne bee ëppee doole bi noo koy fajee? Rab laa yor. Léegi kii tey bu fekkee rab bi mu yor moo ëpp doole, moo la ëpp doole yow. Léegi yow naka nga koy faje te yow rab nga yaakaar? Kon te nga Yàlla yaakaar Yàlla du moo gën. Lii mooy problème mu sëriñ si. Dañoo jàpp ni bu ñu tiitaroowul jinne.
Doo bàjjenu sëriñ si ñëwaat na, mi ngi ci Tegtal.
Loolu du dara. Yaa ngi dégg?
Doo bàjjenu sëriñ si.
Waaw, loolu la, waaw.
D'accord nga. Doo bàjjenu.
Ah déet, samay xarit lañu aussi.
Kooku mooy Serigne Abdoulaye Diop Khass. Am na ñoo xam ne que da nga dégg ñu naan jinne, ñi naan rab. Gis nga Serigne Abdoulaye Diop Khass ki mu waxal nii ci téléphone bi, ku màgg la, instant bi mi ngi koy woo, mais loolu ay code la, ay code la.
Déet, baal ma wuyu ko ni ko maa ngi def émission kon.
Wuy ko en direct, def ko haut-parleur. Waaw, sutura sutura.
Man na déet, man na nekk sax.
Jeex na.
Man naa ko ni Man naa ko ni maa ngi def benn
Ne ko yaa ngi ci Tegtal. Maa ngi koy nuyu, kii nag ku baax la. Seen téléphone bi rek xam kii woote.
Waaw, man naa ko ni kay.
Tegtal, Tegtal boo xam haut-parleur saa waxal loo xam de.
Allo Karamboy. Waaw, maa ngi def benn émission léegi Tegtal, may ma tuuti ma àggale rek wala. Merci. Aca bismillah.
Jaajëf waay, Karamboje woote.
Waaw.
Ñu ngi koy ziar. Ay code la Karambooj mii ci biir émission bi di leen ci ñëw. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, léegi daal kon jabet moom ku ñëw incha Allah day am lu kawe njortam bu soobee Yàlla.
Waaw, xam nga jabet. Man damay wax ni Cheikh, ndëg bu jamee suufu tànk, ci suuf bu la jam, mais yaram bi yëpp ko yëg.
Billaay wala ku jëm.
Loo xoolal, xam sëñ bi li seen problème. Ndëg baag ci suufu tànk ba, ñoom ñuy faj bopp ba ak yaram ba, naka lay wéree?
Dañ lay tardé.
Foog nga simpi ndëg bi, parce que ndëg ba moo càkkaar tànk ba, moo jàpp yaram ba. Léegi nag boo bëggee mu wér, ndëg ba ngay rëcc rek teg fee nga gis. Yaram ba dootu
Nit ki nekk ci jàmm. Kon sëñ Abdoulaye Diop Khass nee na, moo ngi ni toog jëwuma ko, nee na képp ku am jabet incha Allah boo ñëwee du mat 8 fan wala 8 fan nga jabet di wér, waxuma tànne de, wér ba nga xam ne que pare nga ci, ngay waxaat yeneen soxla yu jëm ci ay ubbeekoo kaaraangeeg ay tukkeeg ay kéyit ak yu mel noonu. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, ñuy waat ci beneen moom feebaru ñàng yi la attaqué, cancer. Cancer yi nga xam ne que am na ñooñ buñ jàkkaarloo sax gis ku koy ku naan mën na ko, danaan kii borom fit la wala kii ku muy waxal ban réew la nekk.
Mooy desee gëm Yàlla.
Mooy desee gëm Yàlla.
Ñun dañuy wax ni dañoo gëm Yàlla waaye gëmuñu ko. Ñun Sénégal moom loolu suñu problème. Parce que doomu aadama moom boo gëmee Yàlla, suñu borom tëlewul dara. Te suñu borom li mu yor ci doomu aadama yi la ko def.
Mais tamit nit ki mën naa gëm Yàlla nag te xam-xam gàtt de, ko war a wuti xam-xam.
Waa, xam nga.
Parce que boo toogee fii rek benn sëriñ jóg fii ñëw rek ne damaa gëm Yàlla pour doy.
Xam-xam bi xam nga lan la. Sa niveau bi nga toll, boo fa tollee gëmal ni kon fii la Yàlla yemale, yem fa. Kii Yàlla yemale fii na dem. Gis nga loolu bu ñu ko toppoon rek àdduna développé.
Comme ni amee yeneen sëriñ yi jaar Tegtal ñëw di la sant mission. Sutura sutura.
Waaw, da ci benn sëriñ de.
Kon ñi seetaan Tegtal nag bégg nañ lii ngeen namoon. Di seetaan émission ak Xaas ba mu yàgg, Xaas naan ataaya, ma naan ataaya, ñu continuer ma door ko pare la.
Dafa am benn sëriñ. Ndeysaan, daf ne daa yor garab yu gaaw ci ku war a am doom.
Ku war a am doom.
Daf ci am garab yu gaaw daal. Léegi moom jabaram toog na at ak 2 yoon mënut a am doom. Léegi man li ma ci yëm, man la mujj woo naan ma: sëñ bi dimbali ma ci mu am doom. Te moom fasam yooyu nee na ku ko takk rek am doom. Léegi te jabaram toog na at ak 2 yoon te mënut Xam nga kon pour wax la ni ñun des fois day nga gis ku toog, li waa ji di wax jaaxaan di tuur ndox sa bopp da ci am.
Ko di leer na de.
Yow yaa ngi wax loo xam ne wóor na la ni lii amul. Parce que nag kaay te dañoo gëm loo xam ne nekkul. Ay saabu du fóot boppam.
Saabu du fóot boppam.
Waxi olof la.
Ay waxu daan ci sareet la daal.
Waxi olof la.
Waaw.
Nit ki ni ngay moccalee nit boppam, mën naa la giiñal ci Yàlla. Mosoo dem ci sëriñ fii Sénégal dégg ñu la sëñ Abdoulaye Diop dem na fa.
Déedéet. Kon daal yaa yor sa bopp, yaa yor keneen.
Déet, kaay ma wax la de, li may defal jàmbur sama bopp laa ci njëkki de.
Waaw, Afrique la nekk.
Loolu laa
Toog leen foofu di tubaab tubaalu ba sànku rek. Afrique la nekk, jóg leen seen bopp de.
Waaw.
Da ngay takk naan diw suuru. Ah, bu laajee nga dem géej comme ni ko sëñ Ablaye defee bu engagé yenn kii yu diis yi quoi. Tegtal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraa nga dakk. Sëñ Ablaye Diop Khass, cancer moom nga ne daal noo def ak moom kon?
Cheikh.
Nga ne seytaan da ci laxasu.
Feebar boo gis jamono bi, seytaane da ci laxasu. Seytaane mooy jinne.
Est-ce que mën nga maa may tuuti ma am lu ma wax? Gis nga ataaya ji ñuy naan, ay bu ngeen xamoon fi ko ataaya, ngeen ko ataaya, bu ngeen ko xoolee di ngeen dem wuti xam-xam. Balaa émission bi jeex naa leen woon ataaya ji nan lañ koy defee. Tegtal ngeen nekk.
Te yàgg naa la wax naan la.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall nee na: topp leen ma jarta gàddu bi yët. Wane lu tax ñu topp la.
Àdduna dafa toll foo xam ni nit ñi léegi bu ñu yemati ci wax rek.
Waaw. Wax kese dafa yomb.
Waaw. Gis nga boo wax amoon njariñ, mbaam kenn du ko dóor.
Mooy li ma Ak mën a ŋaax.
Mais loo ci gis, ŋaax yeeg dóor yi métti rek la ci topp.
Mais sëñ Ablaye, ñu bëgg nañ tamit bu balaa ñuy génn foofu bañ a fàtte secret bi lan la. Sëñ Ablaye Diop Khass mi ngi Malika, sëñ Ablaye Diop Khass mi ngi Parcelle, sëñ Ablaye Diop Khass jóge na hôpital Maam Abdou, sëñ Ablaye Diop Khass jóge na unité 15. Am na sëriñ soo xam ne que benn toxu buñ ko toxu woon rek dem nañ ci saako yi daanu. Est-ce que am naa sëñ Ablaye Xaas di liggéey noo xam bu ko neexee liggéey, bu ko neexee du liggéey, bu ko neexee wuy téléphone, bu ko neexee du wuy téléphone, ba pare fu mu nekk mbooloo ma ñëw. Mais problème bi loolu il faut ñu wax ci secret bi lan la.
Ah, man wax naa la Cheikh Ibrahima Fall nee na topp leen ma jarta gàddu yet. Wane li tax xam nga li nga wax nag noonu la amee.
Waaw.
Li ma jëlee 17 xam nga ko. Ndax kër kër jàmbur lañ nekkoon.
Fu mu dem xumbaay ba ak mbumbaay ba déranger.
Xam nga nit bu nekkee ci kër dem ba chef de quartier di ñëw. Naa ko nag waa propre kër gi nee rek, parce que ñi ci kaw sax amatuñ fuñ jaar pour yéeg. La ñuy jëlee 15 dem na, gis nga bedd ba nam meloon. Dem na ba dëkkandoo yi ñoo ñëw ni seen oto yi sax mënatuñoo jéggi dem.
Parce que lii sëñ Ablaye Diop di Xaas di wax, am na ku wax ak man nee na ma: Cheikh, man de damaa bëgg boo ci mënee jàpp, am naay terrain nangam. Sëñ Ablaye Diop Khass Kii boobu muy def pour faj dof yi, dafa bëgg mu kii ci.
Wax na ma. Woo na ma lu mat weer te jotuma. Man benn waay
Ba foofu moom xaaral ma ñëw fi sax, man ñuy woote te jotuñu.
Benn waay Brésil daf ma ni man damaa jaaxle. Man ko lu tax? Mënu ma dama topp 2 semaines di la woo, mënu ma la jot. Te man am na sëriñ yoo xam ni su ma leen bippee sax, su ma toogee ñu waat ma téléphone. Ma ne ko loolu mooy jot, waaye man awma jot. Ndax man li tax ma ne ko loolu jot la te man awma jot mooy xalaatuma man gisu appel manqué rek ma jël sama téléphone di ko woo, parce que awma jot bi.
Taxawal, sëñ Ablaye Diop Khass, lii nii émission yu njëkk yi man maa ko encouragé. Léegi nag il faut ñu wax ci appel. Ku la woo téléphone jotu la, léegi mën na doon defetu beneen sëriñ, mais problème bi ku la soxla toog 2 mois di woote mënu la jot, kooku tamit rappelé ko sax parce que
Mais lan moo tax moom xam na ni tey moom la mu seetaan ba mu jaral ko mu toog 2 mois topp appel bi di woote, gis na lu ko yëpp. Xam nga tey neex a jot te mënoo faju soxla amul benn njariñ.
Faj soxla ëpp njëriñ lépp.
Waaw, xam nga tey am na sëñ boo ne allo léegi ñun la dugalal, suba nga woo leen ñun la garab yaa ngi ñëw, nga naan garab yi affaire yi gën a métti, xalaatuma ko.
Non, man ku dul def résultat moom.
Waaw.
Foo xam jëmal. Résultat, waaw.
Yow tey sama liggéey lu ci ëpp maa ko gérer sama bopp. Tey am na ñoo xam ni kay bind nga fee, kay kii nga fee, bureau ba dañ ko climatiser def ko yi, te man gis nga ni nit day ñëw rab ba yuuxu fii maag moom. Léegi loolu naka laa mën a jëlee téléphone? Dégg nga? Deuxièmement, tiim jalub kurus di xëcc àdduna appel jaralu ma ma koy dog. Nit ñi foog ñu xam ni man li wax naa la ko fii bis, man ba fajar damay wuy téléphone. Temps bu ndaw bu ma gàtt rek maa ngi naan allo, toog nañ waxtu ne nit woo ma ci téléphone. Kon Wallaahi dem na ba nelaw moom, nelaw bu fajar, nelaw te fajar
4 heures du matin. Mais man li may daj nag, man il faut ma wax ko, man coono bi may daj, parce que léeg-léeg damay mujjee mer ne leen xoolal 10 jours a ngi ni jotuma ko.
Kay déet, am na waaju jógee Allemagne dem.
Mi ngi noonu.
Nee na yow la mujj woo.
Waay, déggoo lu day
ko toog naa 10 jours Waaw, xam nga pour firndeel la, ndeysaan dafa am ndaw si jóge ba Amérique. Loolu nag moo bokk ci lu ma metti. Dagg billet bu cher ñëw am 2 semaines te tegoowuñ bët ba ni muy delluwaate. Bi mu delloo la may door a teg bët. Mais lu ma ci man bi ma koy pourtant noonu laa ko nakkarloo, parce que li tax mooy rab da koo sonal ba mu ñaan permission ni waa liggéeykaayam nañ ko may 2 semaines. 2 semaines yooyu ñëw na di rang te mënuma teg bët.
Est-ce que xam nga ne léeg-léeg man maa ngi joxe secret yi ci suuf sax de. Léeg-léeg bu ma yebal kenn fenn ci sëñ Ablaye bu muy wax, dama naan ko ban bis nga ma war a dellu? Mu ne ma vendredi. Ma ne ko boo demee ne ko lundi nga war a dellu. Est-ce que pour gagner temps, parce que lu ma man maa ngi ci jàpp. Mais am na ñooñu saway neexu ñoo jàppale, parce que da nga leen di sonal naan ma boole maag sëñ Ablaye ba nga ñëw ak si fekk wax nañ sëñ Ablaye ba pare.
Kay.
Est-ce que comme laa wax nañ sëñ Ablaye ba pare nekk ci leneen. C'est que nit ki nag jot goo xam ne que taxaw fii wax lii ëllëg ñu am ni.
Niñ ma mën a dimbalee mooy maanaam daara joo dem am na ñu ne ci suuf. Gis nga bu ñu doon wax ak ñi ne ci suuf ba daj ba matal ak ñoom lépp door maa jot moo ma gënal. Mais xam nga jot sëñ Ablaye wax ak moom ba pare mun la léegi boolewaat naa la ak Sidi Wane amul njëriñ.
Maanaam nit ki day xeeb Sidi Wane.
Waaw.
Ñu delluwaat ko ci Sidi Wane.
Justement.
Te Sidi Wane waxal sa bopp ne yow yaa ko wóolu, mooy sa ndeyjoor.
Déet, man déggoo. Amul képp ku mën a yëkkati loxoom ni maag sëñ Ablaye ñoo wax prix, amul. Dégg wax bi, Sidi Wane ngay waxal tënk ak moom Mu ñëw ni ma sëñ bi diw tënk na ak moom, boo ma wooyee ma man li la léegi amul problème. Kaasu ndox ba bu dee moom laa lay defal ma defal la ko, bu dee dama lay yónnee garab ma jël garab yi yónnee la. Fekk boobu tënk nga ak Sidi. Léegi nag bu doon ku woote Sidi na la nangam la nga def loolu ba pare door a wax ak sëñ bi mooy gën a yomb ci sëñ bi. Mais sëñ Ablaye laa bëgg a waxal te nit ki ndeysaan dañuy dund nag lu metti lu ma leen ko jàppee seen xam nga nekk Europe di dund lu metti sëñ bi Yàlla xam na ko.
Dina gën a Billaay man
Nekk xam nga dëkk nga nekk fu 10 at ak nangam mënoo ñëw fii te dencoo juróomi dërëm, kooku dafa metti.
Dafa metti trop de.
Ndeysaan am na benn waayam dafa ma woo ni ma maa ngi nii ci buntu kër dañ ma sax génne fi ma nekk te kooku toog na 12 ans ñëwul Sénégal. Léegi kooku tey pour moom bu jotee ku ko war a dimbali sànq waxul aajo yëpp rek du kii. Moo tax des fois dama leen di comprendre. Des fois da ngay woon nit da lay woo nga ni ko damaa jàpp mu la waa may ma bala ngaa coupé. Nga xam ne kii dafa jaaxle. Da ngay obligé nag mujj toog déglu ko bu paree nga ne ko léegi may ma lii ak lii ak lii.
Mais solution boobu ban mooy am ci yomba gis bi ak yomba jot bi pour xam nañ ne metti na mais mu xaw a oyof tuuti.
Cheikh.
Waaw.
Wallaay benn waay dafa mer bind ma message ni ma yow ah da nga wax ci kii bi nit ñi kenn mënu laa jot mer ba àggal ma ni ko. Ma jël kooku nag moo ma jaraloon nag woo ko téléphone. Woo ko téléphone ba mu wuyu. Mu ne ma dama doon bëgg a tëdd. Man ko heure bi ngay tëdd? Man ko yeewu ban heure? Mun ma heure tel. Man ko man nag heure bi mu ma fekk may toog. Heure boobu ngay yeewu man damay fekk ma toog ba tey. Man ko bi ci topp heure bi nga xëyee dem liggéey man maa ngi toog di liggéey. Yow wàcc boo wàccee di nelaw man maa ngi continuer di liggéey. Mun ma loolu metti na kon. Man ko boo ko xalaatee woon noonu kon doo ma bind message bi. Il faut ñu xam ne it benn nit moo toog. Xam nga benn nit wax naa la ko fii bis yow sax benn bis ñëw nga ànd ak ñoom. Ni ma noonu nee nga ngaa naqaree jot nee nga li waaye defe naa biñ toogee 3 heures du matin. Nit woo ma téléphone ci nga mujj ni ma waa nooy noppalu.
Non man nag te kay ma wax la de gis nga waa bitim réew yi am na ñooñu jaar nañ dimbali mais am na ñooñu sawaay ku yabu tey ci seeni bagage. Maanaam li ñuy def du dëgg. Maanaam dañuy man ba pare di ndóol ndóol lu di sonn sonn lu ngay jàppale nit sëñ bu jafe jot ba nga ne ko mii nii wax leen nga taxawaat naan ay nangam xaaral feeg leen di ma jot lee bu weer wi dee ak nangam. Yooyu boo waxatee man nag may sonal. Xam nga problème bi mooy man li ma man jàpp ci te Yàlla tax. Te puis da ngay seen ñoo xam ne que bu mbir bi coolee gorewun quoi, gorewun bu ne sant Yàlla duñ ma ko wax. Buñ meree leen ma koy wax te buñ ñëwee ba agsi parce que sëriñ bépp bu man di doon dëgg laay dund ak yow. Information bu ma man di am dinaa la jox parce que sëriñ si ci biir sëriñ day am moroomu sëriñam am ñoo xam yàqaleen tax a jóg. Il faut ñu ñëw nekk diwa ngi clamé kii ak nangam pour bëgg influence ma. Moo tax information bu ma mën am dama ko jox sëriñ bi ne diw nee na lii. Mais am na ñooñu dañuy dal ci kaw sëriñ nga ñëw ba agsi parler sëriñ ba ñu wax la neen wala sëñ Ablaye ngi ñaata yoon lan ma indil vocal yoo xam ne que yi may jot ak yi muy jot kenn nit ki la te du bokk.
Waaw.
Comprends nga?
Des fois nga jéggi nit ni la sama feebar bi 12 at maa ngi koy faju wérut. Dama ko naan am na jikko bu ne ci yow dindi ko. Ndax des fois nit ki dara du ko sonal lu di jikko.
Ñaaw njort gu metti.
Jikko rek. Parce que dañuy des fois xam nga Cheikh, sunu borom mooy faj.
Billaay.
Am na yenn comportement yu ndaw yoo xam ne sax boo ko amee sunu borom jàppale la.
Billaay.
Nit joxoon ndox kese sax da lay dimbali. Mais am na ñoo xam ne tey lépp luy jariñ boo leen ko joxoon duñ jàpp parce que seen jikko baaxul.
Seen jikko baaxul.
Moo tax surtout côté boobu nit ñi dañ ci di war di bàyyi xel. Deuxièmement ñu xam ni rab aussi du caaxaan.
Du caaxaan.
Gis naa benn sëriñ bu yóbbu benn waaye dem géej suul ko. Ni 2 heures. Ko 2 heures ci bëccëg ngay dem suul. Bopp bi taxaw.
Bopp bi taxaw.
Nga am une heure de temps ñi yeewu la. Man ko boo ko defee ko am cardiaque ba doo ko rey. Sëñ bi 2 heures ci bëccëg.
Léegi loolu kooku bu ci dee sëriñ bee ko rey wala waajee xaru?
Moom xam nga lu ci yéeme.
Waaw.
Sëriñ bi la ñu waroon ni si meekul suulu yow. Ba xam dina ko Xaw nga man tey lu may defal nit maa ciy jiitu.
Testé ko.
Sëñ bi 2 heures ci bëccëg.
Waaw.
Nga dem def yaramu neen.
Mais man temps yi tamit ak li ngay wax nii yëpp nii.
Xaar ma rek.
Waaw.
2 heures ci bëccëg. Nga dem géej def yaramu neen. Suul ferenkulaayu. Ñu suul la ba mu des sa bopp sëñ bi. Yow loolu ban faj la? Ñu ne la léegi maanaam mu ni léegi loolu day faj yaram. Man mën naa giñ ci Yàlla ku ko def tooy ngay mujjee. Suuf sëñ bi ni mu tàngee. 2 heures ci bëccëg nga ñëw sëñ bi toog ñu suul la sa baat rek des. Ñu jël ay ba pare li ci yéeme. Mu ne lem. Kii.
Mais yow lan moo tax kenn xeebul sa xam-xam ba pare ngay xeeb xam-xamu jàmbur?
Xamul tax may def loolu.
Waaw.
Billahi, c'est-à-dire nit ki ci lu mu nekk lu mu gis ne da koy yàq da koy défendre.
Da ngay dem ah loolu tax ñu naan doom bàjjenu sëriñ si.
Non, pas doom bàjjen sëriñ bi. Xam nga tey yow. Mag yow mi tey. Ku la yóbbuwoon géej 2 heures ci bëccëg. Ñëpp toog ñu la seex si meeku dugg ci kàmb gi di nga ko def.
Yow saay.
Ba pare ñu jël ay kaas di ko sotti fii. Muy warangaat. Sëñ bi loo xam nga ni yéen.
Maanaam bu ma la déggee jëmmu feebar bi. Moom moo gën a oyof faj bi.
Waaye sëñ bi, suul sa bopp kay jeexal na, dee xëy dee suul kay moom Yàlla nañ
Sëñ Ablaye Diop Khass dama bàjjeni sëriñ si. Temps yi gis naa benn sëriñ bu la ñeme. Gis naa sëriñ bu ne fu nekk nii, sëriñ bu ne mooy xalif général sëriñ si.
Kul fajkat.
Kullu fajkat te yaa ngi ci biir.
Moom matul sax xalifa boppam.
Ah bon?
Xaw dama la matul xalifa boppam.
Yaay wax de.
Moom. Waaye yow
Sëñ Ablaye Diop Khass fit kese.
Pas fit, pas fit. Cheikh.
Man nekkuma fi jaxase sëriñ si, man damay dégg information rek wax. Man maa ngi nii taalibe la.
Nit bu jàngee ba la ma jàng man ko. Da ngay dégg ñu ne am na ci diplôme. Ne ko na génne diplôme, koyitu suukar sax du ko génne. Nit ki kay li ngay faj ba am ci diplôme génne ko. Bi ci topp nga ni yow yaay xalif général kullu fajkat.
Kullu fajkat.
Sëñ bi loolu boo toogee yow, boo toogee bu amoon conseil du ko wax, man de du ma ko wax. Xam nga lu ma mën a waat mooy képp ku ñëw ci man faj naa la nga wér. Deuxièmement booy moom li mu mën a waat mooy, xam nga man nag gis nga.
Mais mas naa laa jël émission nga ne rab képp ku Yàlla bind yemoo ci ak moom.
Yow mais wanu ma la preuve ñaata yoon.
Waaw.
Xam nga Seex, nit ñi foog ñu man d'accord naa. Yow xam nga toog waxuma la de, waxuma la de, nee naa la rab li koy faj ak li koy sayloo bokkul.
Yëngal.
Waxuma nga jël say cuuraay suur rab ba say nga ne jàpp nga ko de. Bokkul. Billaahi bokkul comme Yàlla ak Yàlla. Dañu ko ba da jël naa nit ku rab jàpp nga gis ni ma ko jaaralee ci tax.
Mais ki ne mooy xalif général bu d'accord ngeen toog yéen ñaar jëflante, d'accord nga bu la ñemee wala nga ñemee ko.
Waay yow bàyyi wala nga jëmee ko yow xam nga tey.
Tegtal.
Problème waaye xam nga.
Yi leen namoon li tax Tektal TV ubbi na de. Barke Rasul.
Ma wax la. Xam nga boo nee bul ko ñeme woon. Man damaa toog man. Addunay fajkat toog. Ma wane preuve ñu jox ma diplôme te sa dëkk jàmbur laa ko amee.
Yahya Jammeh réew mu ñàng bi.
Waaw. Deuxièmement, faj naa ba ñu jox ma diplôme moo am sañ-sañ dugg ci hôpital di faj. Mais toog toog ventilo tiim la.
Waaw.
Nga taal sa clim, des fois kee ñëw jox la 10 000, 20, poche bi 12 moo leen dépasse weer a ngi fi. Nga naan maay sa xalif général kullu fajkat, sa bopp ngay nax rek.
Non, Tektal neex la Waaw.
Ma dégg mu ni. Moom d'accord na. Moom baat boobu nag neex na ma ci.
Waaw.
Comme fajkat yëpp ñu dajale leen. Xam nga wax loo xam ne wóor na la nii.
Mënul nekk.
Déedéet, du yomb.
Du yomb.
Bu la neexee toog wax ko. Te wax naa la fii ni la fajkat yi fi soobu yëpp koo ci mocc mu daanu.
Ko ci mocc mu daanu.
Deuxièmement, maa ko dégg mu ni jinne, billaahi xamul jinne.
Mu ne jinne Dana jinne la.
toog di wax. Xam nga tey ma woon la mbiru jinne, nga xam ne jinne du caaxaan. Damaa dégg mu toog wax moom ci boppam nii léegi fajatul rab, ay jinne may faj. Day toog nii rek def nii.
Di seetaan.
Moo lay wan ne xamul lu bari.
Ah, rab ak jinne benn la.
Déggoo ma de, def ni moom fajatul.
Fajatul rab, jinne yi ñooy faj.
Nii rek lay def. Jinne yi jàpp di faj ak yooyu. Nee na loolu lay def léegi moom foofu la niveau foofu la toll.
Kuy encaissé xaalis bi moom?
Déet déet, nee na niveau foofu la toll.
Ah, niveau am foofu la toll.
Moo tax nga war koo yërëm. Nit ki boo demee ba xamatoo dara, jinne yi di la dimbali, doo si rek nga dem toog yi. Man jinne du ma dimbali.
Dégg na, ah, yaa koy dimbali.
Ah déet, mais nooy déet, xam nga tey nga dem tey ba jinne léegi moo lay dimbali ca faj ba. Kon léegi loo war a doo leen tëddi bàyyi jinne yi faj. Mais nit ki man tey man jinne du ma dimbali, man maay faj.
Yow ba ñu jinne nu mu mel?
Mu ni?
Ba ñu jinne.
Xoolal, wax naa la ni jinne fi sa jumbux nekk la bañ la gémmiñam nekk. Man maa ni. Ma dégg ma wax la jinne boog ni mu mel dëkk joxe.
Waaw.
Jinne ni mu mel. Fi sa jumbux nekk. Fa la ñaari bëtam nekk, fa la gémmiñam nekk, fa la bakkenam nekk. Benn bët ba ca ginnaaw la nekk. Ñetti baaraamu loxo, ñetti baaraamu tànk. Am nay bëñ comme ni nga amee bëñ. Mais fi bëñ yi nekk fa la ci jumbo xam la paa ci bopp beeg ci la.
Jinne dina nelaw wala du nelaw?
Bañaa nelaw. Ne di nelaw garaaw.
Dina gént.
Jinne day gis.
Day gis.
Mais lu mu ndekkee fàtte na ko.
Fàtte na ko.
Mais lu mu ndekkee tey fàtte na ko. Mais li muy añee gannaawaat suba at mi mën na la ko répéter.
Mën na la ko répéter.
Deuxièmement, jinne yi léegi dañoo nekk benn niveau, beneen niveau. Tey koo gis. Xam nga mos naa fay wax kii waxoon am na 94 jinne. Ma ne ko kooku moom moo ëpp may ñëpp.
Moo ëpp may ñëpp. Doom bàjjenu sëriñ si.
Xam nga dama la moo ëpp may ñëpp. Xam nga mooy li ma la wax, 94 jinne. Ko xanaa boo waxee jinne yi ba pare da ngay pare ñu jàpp lu yóbbu armeel ya. Loo xam ne buy wax ak yow day mel ne ay pont la ñuy jël di dóor sa nopp yi. Te safara lay génne. Boo paree yaa ngi tàng jër. Man gisoo fu ma paree damay naan meew. Te benn laa la wax de man.
Benn.
Benn. Léegi moom nee na 94 la ci yor. Kon sëñ bi xam nga yooyu yéen wul maanaam. Te bi ci topp ñun nañu ndamoo suñu borom. Muy ñu sàkk ak alxuraan bii nga xam ne tey lu moom lépp a ngi ci.
Lépp a ngi ci.
Xam ni tey ci aaya bi nga mën ne ni nib jinne teg ko fii mu toog te du buuse.
Kon tiitaroo loolu dañu
Tubal leen. Ñu dem xooli benn image su rab ak sëñ Ablaye Diop Xaas, ñu dem.
Bàyyi ma waay, bàyyi ma, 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 bàyyi ma waay, bàyyi ma, sama tànk yaa ngi metti, bàyyi ma waay, waay, waay.
Nga ko bàyyi. Wuy ma. Hey, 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 hey. Di nga ko bàyyi.
Dinaa ko bàyyi.
Ah.
Dinaa ko bàyyi.
Di nga ko bàyyi.
Dinaa ko bàyyi.
Da nga may fontoo.
Ba dem ba set wicc ci moom.
Da nga may fontoo.
Déedéet. Dinaa ko bàyyi.
Kan ngay rey? Kan ngay rey man?
Déedéet.
Xanaa xaaral, xaaral.
Man ngay rey?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Lu tax ba nga duggee nga danga may rey? Waxal.
Bàyyi naa ko.
Lu tax ba nga duggee nga danga may rey?
Danga maa rey ba pare.
Ah, da may fontoo.
Mukk.
Nga di noo tudd?
Moussa Mendy.
Moussa Mendy. Maa bëgg nga bàyyi ko tey tey. Leer na. Doo jullit?
Déedéet.
Lu tax doo tuub?
Boo ma bàyyee ma tuub.
Boo bu tuubul fii dama lay rey, nga naan boo bàyyil nga tuub.
Tuubal na.
Waxu mu tuub. Waxu baat seede.
Ashadu. Ashadu.
Asadu.
An laa ilaha illallah.
Allah ilaha illallah.
Ashadu.
Asadu.
Anna Muhammad.
Asadu.
Anna Muhammad.
Anna Muhammadu.
Rasulullah.
Rasulillah.
Sallallahu.
Sallallahu.
Taala.
Taala.
Alayhi.
Alayhi.
Wa sallam.
Wasalaam.
Tuddee naa la Serigne Touba. Leer na.
D'accord.
Bul defati lu bon, bul waxati lu bon, bul ko jëfati.
Déedéet.
Te li ma bëgg xam nga lan la? Nga génn léegi ci moom. Léegi fii nga toog. Nga ni ban àll nga dëkk?
Ginnaaw Tamba.
Ginnaaw?
Tamba.
Ginnaaw Tamba nga dëkk. Fi ne yow sa ndey sa yaay dee na, sa papa dee na. Léegi yow nga bëgg cee topp yow. Ah?
Tuub na.
Jaaree ci tànk bi. Génnal nga jaar tànk bi bàyyi acca. Gaaw. Acca. Gaawal.
Fii fan la yow?
Noo tudd yow? Noo tudd?
Ndey Xadi.
Ndey Xadi.
Waaw.
Foo jógee?
Man Touba.
Touba nga jógee nii?
Waaw.
Ah, ku la indi fi?
Sama mag.
Sa mag nu mu tudd?
Ah?
Sa mag nu mu tudd?
Man sama mag laa nekkaloon.
Mais ku la indi fi sa mag la?
Waaw.
Ah.
Waaw, anam moo ma indi fi.
Sa mag Ndey Xadi nga tudd?
Waaw.
Fan nga dëkkoon avant ngay jóg nekk Touba, foo jógee?
Man waaw, Mauritanie.
Mauritanie.
Waaw.
Loo doon jaay Mauritanie?
Dama yoroon restaurant.
Restaurant. Restaurant da ngaa jékki-jékki rek tëj ko?
Waaw.
Xamul lu ko tax a tëj?
Déedéet.
Boo demee ci buntu restaurant ba, ak benn butéel bu ñu fa def, fas ko, butéel boobu ci buntu ba moo tax bu nga jógee ci restaurant boo demee da nga ko suul.
Yaa koy filmé.
Yow boo demee da nga ko suul.
Kii moom, kii daa mel ne fii nga ko jekkoo de, Malika nga ko one.
Waaw, xam nga gis nga li Li lay wan raba bon.
Moom daal da ngay tubal rab yi ak yow.
Ndaw si Mauritanie la jóge. Xoolal Mauritanie ba Sénégal xamoo foo nekk.
Ndeysaan.
Fii lay door a xamee fu mu nekk. Waaye nag man wax naa la de, faju moo nag comme man ay jinne faju.
Non, man Yow yaay faj.
faj. Sama loxo yi.
Parce que problème bi mooy mas na waa teew, nga teew, jigéen teew, borom këram teew, nga ne balaa muy kii woo ko mu ñëw, nga jox ma téléphone bi ne ma filmeel, ñu filmé ba pare kii naan lu ko indi fii.
Waaw, justement.
Boobu moom teg naa ci bët.
Wax naa fii nii suñu dëkk bi bureau kilifa yi. Léegi wax naa la fii ne Non, dama ni la fii.
Lu bees lay waxati. Waaw.
Suñu dëkk bi Sénégal. Fii bëri na bureau yooyu dëkk. Kilifa yooyu gis ñu kosu.
Waaw.
Raba yi gérer bureau ba.
Ndax raba ko dugg moom fa mu toog.
Raba ko dugg.
Bari na.
Waa léegi kon nag balaa élection ñëw, ku rab jàpp muy jiite réew mi yooyu, il faut ñu wax ci su élection yi nu mu demee noonu. Balaa ñu am foofu, bindal maire foofu, bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro sëñ Ablaye Diop xaas, xaas di tekki ñaanu xaas, mooy bal ba tàkk na, def na rek joni joni lay doon. Maa ngi nuyu bugaan. Defal 77 262 52 95, 77 262 52 95. Bind bi leer na naññ de te yàgg na ci écran bi. Defal beneen bi 77 101 21 57, 77 101 21 57. Wala nga def beneen bi 78 591 09 21, 78 591 09 21. Serigne Ablaye Diop Khass nekk ci parcelle rond point case bi ca boutique Soxna May, nga taxaw foofu, mbedd bi mu taxalool rek lu tolloog 10 mètres rek, kër Serigne Ablaye Diop Khass a ngi foofu, nga fekk ko fi, diis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Léeg-léeg ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Bis yëpp la bëgg di liggéey. Àjjuma nag di doon bisu dallu bi. Appartement Maris ba doxatul ndax lan la dafa mujjee woon doon diis ba mu ëpp, mais Malika lay doon. Loolu moom ku wóolu sa bopp nag na ñëw Malika, ku ko wóoluwul rek wooteel ban tegtal la ci rond point case ba nga dem foofu. Sëñ Ablaye Diop Khass, léegi élection yi leen bëgg a wax, yow boo nu bëggoon wax njiitu réew mi day continuer wala beneen président day toog wala élection yi du am wala day lëndëm wala carte gi wala tour deret du fi am, maanaam nit ñi di leen bennoo, élection yi nu muy demee heure bii gars yi jóg.
Xam nga yow mës nañoo def émission ma ak yow. Ma wax fa dara. Ca mbirum coupe du monde ba.
Coupe du monde.
Yaa ma ci tooñ de.
Coupe du monde ba, waaw.
Nga wax loo ma ca. Ma ni la.
Waaw.
Laajuma laajaanu ma. Suñu toogee ak man wax. Ma wax leen sax yi génne nangam ak nangam. Xam nga boobu yàgg Waaw, ba pour coupe bi ñëw.
ba coupe bi ñëw, waaw.
Léegi sëriñ sa nga xam ne nag moom dem nañ ca Russie la, xaw ma nu mu tudd.
Sëñ sa juum.
Waaw, ña dem di tufli rek ci ay kaasa yu kenn.
Waaye sëñ si daanu daal ñuy dem ci saako yi.
Yow ñuy fubal ngay fubal nga yori kaas di tufli.
Sëñ Ablaye, gis nga xam lan moo tax foofu balaa may ñëw, il faut ngeen ñaanal Tektal TV. Il faut ngeen ñaanal Tektal TV mu jëw ca jëm ca kaw ca kanam.
Incha Allah.
Gis nga domaine bii ñu nekk, domaine mënu ko ëpp solo ci réew mi. Lii munul yem ak way, lii mënul yem ak football, lii mënul yem ak toog di wax sa xalaat, lii mënul yem ak teggi clip. Gis nga domaine bu am njëriñ la, kenn mënu koo, dafa bokk ci ñun nag, Afrique la nekk. Képp ku la dàq weddi sëriñ ci kaw moo la ko gën a gëm ci suuf. Période coupe du monde bi am naa lu ma metti de.
Dëgg la.
Waaw, parce que am seen sëriñ soo xam ne que ñi ngi war a fés, fésuñu. Am sëriñ soo xam ne que ñi ngi fés te waroon a dem wuti jiwaat xam-xam. Ñu toog di wax, ñu bàkk sëriñ si ne ah sëriñ si wax yu dul wax dëgg nangam, di am bunt bu ne yabee ñeneen ñi. Loolu du lu rafet te boobu daf fekkoon Tektal nekk ci saako yi. Tektal nag jógaat naag doole.
Voilà.
Léegi li mu bëgg a xam te boobu, est-ce que xam nga ne benn affaire am na ñu pare woon ne sëñ Ablaye lu muy laaj pare na pour participer.
Dëgg la, Dëgg la.
Man fu ne nit réew woo ma ci àdduna ba, du ma dóor kat nag, maa gën a bëgg xaalis, ku ma jox damay jël, mais bu ne maa lii mbirum réew mi pour lu mu laaj ma def ko, du ma jël ñaar dërëmu ma sàmba wala ma demba. May informer sëñ Ablaye ne ko léegi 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 mu dem ba gis ne daal équipe bi comme lii ngi demee nii, moom li nu waxante woon ak moom demewul nen. Sëñ Ablaye ñëw ne ma Aliou Cissé wax na nii, ma ne nangam pour bëgg Sénégal def naa ci lu ma man, mais nag li nga bëgg da lay jaral. Foofu nu mu demee sa diggante ak Aliou Cissé?
Yow Dem na ba nga ni ma d'accordal restaurant bi.
Billahi wallahi.
Ma ni la du ma d'accord restaurant bi. Xam nga nit ki fi armam nekk, bis bu fa jógee buy dem, bàyyi na armam yépp. Loolu musiba la. Cheikh, ñun foog ñu gëm dara. Nit ki dignitéem bu dara tax mu changé.
personnalité.
Sëriñ si léegi nag dañu bëgg a nekkub sëriñ, nekkub kos.
Businessman.
Déedéet, solkatu kos, nekkub solkatu jiin, nekk bëgg a boole lépp mënut a nekk. Nitu daara dellu ca daara ja, wàccal toog ci suuf moo la war. Nga jël sa lépp def la nga war a def, man loolu la.
Mais sëriñ si nga xam ne dañoo daanu nag, ñu jël site internet yi tamit, saa waay bëgg ku la seetaan tamit jërul ngay jël lu ne rek dagal dajale ko wax, léeg-léeg nga def titre yu ñaaw ci net bi.
Surtout loolu nag ñaaw na
Loolu dafa ñaaw, ku la seetaan xaalis jaru ko.
Non, dafa am sunu sama benn jigéen moo ko gis, mettitlu ko.
Ndeysaan.
Man ko kenn tooñu ma, Cheikh Talif ma tooñ. Ndax li tax Cheikh Talif tooñ ma mooy moo ma ca waxloo ba pare war a toogaat nag leeral nit ñi te defu ko.
Mais nii boobu
Waaw, ni nga def sax baax na, ndax xam nga lu tax man nee naa leen ba ma cay wax boobu, defe naa des na at wala lu ko.
Te ku seetaanaat vidéo ba dégg nga li mu wax.
Waaw.
Dane la laaj ci loola neex.
Teg ci ni man dew ma, teg ci man ni man du ma dem.
Ñëpp du ma dem.
Ñaanu football du terrain ba nga koy def fii. Da nga koy def fii nga toog.
Billahi.
Man loolu laa gëm.
Yow ku la gis nii ni nga aaye communication, macha Allah, doon ñaanal Yaya Jammeh, doon am diplôme yi, dajale yooyu yëpp. Am na mbër boo xam ne que sawaay moom, ah, ñëpp xamoon nañ ko yow, te mbër yi dafa dem ci saako yi, nu mu demee noonu, dafa daanu de.
Xool, gis nga ndeysaan, moo tax àdduna. Moo tax àdduna.
Ah, xam nga mbër bi may wax.
Ah, bu baax.
Parce que yow ay mbër nga yor.
Waa, ay mbër, mais mbër man sama mbër moom rek a daanu nag. Xam nga Àdduna ndeysaan, damay wax ni ku baax la.
Moom rek a daanu.
Xelum xale koy jàpp.
Parce que man dama doon toog fu ma toll.
Mu may woo.
Nga may wax naan ma diw mii.
Déet, teg ci.
Nii laa ko jàppe.
Cheikh. Ngénte sax bu ma daan dem ngénte, moo daan toog sama kanam oto. Dama ko doon nattu, daf ma daan woo ni ma: "Sëñ bi, maa ngi ñëw sa kër." Ma bàyyi ba mu ñëw, ma fay sama téléphone, dem tëddi sama kër Bambilor. Mu ñëw fii, ñun ko sëñ bi dem na Bambilor, mu taalaat otom fekk ma fa juste. Moom maanaam dund nañ lu bari, nit gënu ko, waaye bi combat bi desee ay un mois, Modou Lo Lac de Guiers, damaa ñaanal Modou Lo.
Modou Lo, Modou Lo moom ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Lac de Ku baax.
Moom gore na. Ku baax la.
Lac de Guiers woo ma téléphone ci combat bi, ma ne ko man Modou Lo laay ñaanal. Kuñ naan nas tamit kiiw guy gi woo ma, ma ne ko man Modou Lo laay ñaanal.
Nga ne ko Modou Lo.
Yàlla rek a taxoon nag ma koy wax, du dara. Léegi bi ma continué di ñaanal Modou Lo, moom ñu ni ko magam sax lañ ma wax ci information yi may yëg: "Sëñ bi, pourquoi ni nga mel ak moom ba pare muy ñaanal Modou Lo?" Teg
Kon kay yow li nga wax daanaka leer na pare, te mag ji mooy kat.
Déet, te man ñëpp toog. Modou Lo toog nii, li ma wax Modou Lo nga koy dégg de.
Modou Lo, waaw.
Ma ni ko bis booy bëreeg Sa Thiès, Sa Thiès laay ñaan.
Jaar na ca benn yoon.
Li ma la wax sax boobu Modou Lo ngi toog nii de. Modou Lo ni ma tooñ ma rek, xam nga dafa mën a tooñ sëñ bi ba bàyyi lu Dem na ba ne ma lu mu lu mënal benn mënal naa ko fukk, man ko déet.
Te ku gëm Yàlla.
Pour wax la nii rek, côté boobu moom bu ca dugg. Kon Modou Lo moom bu lijjantiwul sama diggante ak ñoom, kee bëgg a lijjanti lee du sotti. Te man nee naa leen Yàlla tënku ma, kenn du ma tënk ci àdduna. Man Yàlla tënku ma, kenn du ma Loolu Waaw, moo tax nag Combat bi desee, wax dëgg Yàlla, li ma la am na ñu ko fekkee bi ñëwee, dama leen carrément combat bi ngeen xamee, waaye sama garab dugg ca, ñaanuma ca, ñaanaanuma ca, ñaan naa nag ba ñu signé, waaye wax dëgg Yàlla ñaanuma ca.
Kenn du la tënk. Kon léegi wax nga Sa Thiès, waaw. Kon moom la pour muy leer. Nga maandu ca. Kon daal daanu ba daanu bi kon yow la wala?
Déet, xam nga.
Mais kooku tamit borom baax la, jàppale ko. Man dama bëgg nag lu rafet, muy sëriñ si, waykat yi, footballkat yi, problème laa bëggul mooy am. Dama bëgg diggante bu mu mën di doon rek na bëñ yi feeñ, jàmm am.
Sa Thiès, dégg ma la, nit gënu ko.
Nit gënu ko.
Ku baax la, ku yaru la, te ku ma bëgg la ba tey ji may wax yow. Man it noonu ma ko, waaye da di nit ki des fois li lay lukki doo ko gis.
Waaw.
Sàkk lukki wi loo ba pare doo ko gis, looloo ko dal.
Mais léegi boo amatee combat da nga ko jàppale.
Mais xam nga Cheikh, ku ne am na sañ-sañ croiser les bras.
Bu bëreewut ak Modou Lo. Kon daal instant bi Modou Lo nga gën a fonk ci mbër yi.
Déet, guy gi nag.
Ah, guy gi. Déet, waxal koo ci gën a fonk kon.
Guy gi nag. Non, xam nga guy.
Guy gi. Guy gi maa ngi nuyu El Hadj Bekaay Mbaye. Am na benn baan Tamba bu may seetaan guy gi, maa ngi seetaan biir kër sëñ Ablaye Diop xaas. Xool leen rideau yi après di ngeen ko xàmmee rideau yi.
Waaw, xam nga guy gi dafa yéeme.
Dafa yéeme.
Xam nga Yàlla seeta ko, wax naa ko sax ci émission, guy gi ci combat am ak Siteu. Giñ naa ko ci Yàlla, bi muy ñëw sama kër dem Amérique, guy gi mënta taxaw. Pour wax la ku ne liggéey amul rek daf lay nax. Pourtant guy gi combat bi ñëpp dañ ñoon Siteu ay daan. Sëriñ su bari de.
Waaw, si woon na.
Mu ngi ci YouTube bi de.
Am na ñoo xam ne si woon na.
Laaj ko jour ba mu ñëwee laa ko ni Yàlla seede na ko yaay daan Siteu boobu moom ak nas li ma la ñoom ñëpp doy na seede, te ko ci tàllal micro mu wax ko. Moo taxit mu delloo ma loolu ni ma sa kër laay def si émission, ñëpp xam ko ni yaa ma ko waxoon.
Léegi kon guy gi ak Modou Lo nga gën a fonk.
Yée sëñ Cheikh.
Waaw.
Ñëpp samay xarit.
Benn nit di bëgg a ñaanal mbër yu bari moom nu muy demee kon ba kenn ku dul la ñàkk a wóoloog yooyu.
Day am ngor rek.
Ngor rek.
Mooy su ma gëmee ni diw mi laay ñaanal, kee mënta tax ba mu wax ko, man loolu laa gëm. Waaw, parce que
Ma génn ci mbirum làmb bi nag ñëw, gis nga jigoon nañ coupe du monde bi Sénégal, ndeysaan soxor am na, iñaan am na. Léeg-léeg ngay seetaan équipe nationale, gis kenn di ko naw di ko kii, ndekete mi ngi yor xol boo xam bu ne la diw def na lii, non vraiment da ngay kii. Gis nga Kara Mbodj, gis naa vidéo, gis naa tànk boo xam ne que ku ne lii doomu aadama am na jot gii. Vraiment suñu équipe nationale bi pour mu dem dina jafe li ma gis. Te yow koo xam bokku leen poste, bokku leen lenn, amal njariñ réew mi, ñu dem def ko noonu yàq nit. Mais sëñ Ablaye Diop defaraat na ko, nee na defaraat na ko ba baax na, di ngeen ko déggaat muy tàngalaat di yëngalaat Aju kon def na def lu bon moom amul benn njëriñ.
Parce que gars yaa ngi koy woo nii ba suba la war a dem signé ji.
Day signé ji.
Waa kay.
Fu bari ay club nag yoo xam ne que maa ngi gis yëpp mooy tànn bu ko neex.
Voilà.
Xam nga lan la, mais man jëf bu bon boobu noonu, man dem am na loo xam ne que ci vidéo ñi ma ko xool bu baax, ñu ne la nit ku ñuuloo ko def ku dëkk Sénégal, non non non, ëpp na quoi. Ndax football jar na ko.
Cheikh, xanaa xamu suñu équipe bi bala ñu doon wax dina jël ko boobu du jël ko. Xam nga ci la ñu waroon a ñëkkee. Defar jikko yi seen biir. Gis nga gémmiñ bu setee, mën ngeen a bokk benn paan bu ngeen bokk naan te du yàq dara.
Du yàq dara.
Teewul day leer ba tey. Ñun loolay suñu problème. Parce que tey bu dee ñoom ci seen biir war a dem jongante ji ñafe, mënuñoo déggoo bay dem di liggéeyante, kooku doo paas kii pour mu dugal mukk.
Déedéet.
Nit ñi foog, parce que ñun loolay suñu problème.
Déedéet, mais léeg-léeg ñu bokkul poste sax di def noonu.
Xam nga tubaab yi boo xoolee ñoom seen biir football, lu ñu noono noono bu ñu xasee dugg ci terrain bi xool Ku ci jekku moroom ma dañuy jàppalante pour fexe nu ñu amee ndam.
Caaxaan jeex.
Ñun nag tey boo xamoon ni lii boo ko defee sax diw bi am ci ndam, doo ko def.
Mi ngi noonu.
Waa koy dem di ko liggéey di ko kort, kooku doo ko paas bal mu dugal.
Chet, compte bi xanaa xaalis bu bari dem na cee de kon.
Bien sûr.
Parce que
Waa xoolal, imagine ndeysaan, yàq nga sa temps, daj li ngay daj, dem korte nit ki, kooku tey wér na, te boo ko kortatee dem barzaq.
Ah, kon yow mi def loolu Kara Mbodj, dégg nga, xam nga sa bopp de. Man mere naa la sax ndax loolu quoi, man bëgguma nit bu soxor quoi. Iya leen li dara àddina ay milliards transfert Neymar ba sax jarul loolu. Yenn xaalis yi. Ah.
Pour football.
Pour football.
Mën a fës, parce que xam nga kii bu fi nekkee fës bi nga war a fës doo ko fës.
Billahi.
Ngeen xaaral ma pause ko pour man mën a fës, loolu amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Waaw, na nit ñi bàyyi xel.
Mais nga ne daal bu ko defaatee du ko fekke moom.
Man maa la ko wax.
Ak fu mu mën a dugg.
Bien sûr.
Bu ko neexee sax na dem Mali.
Moom lan mooy Mali?
Déedéet, bu ko neexee.
Cheikh, xam nga seen waa ji. Moom sama émission daf may dugal ci yoo xam ne après day dem ba ma xam nga lan Mali du tur dëkk la. Sénégal du dëkk.
Déedéet, dama xool pour mën na dem seen sëriñ Mali.
Waaye na dem Siin ak fu ne.
Siin moom amul sëriñ yu garaaw.
Ah non, si ne si.
Ah, Inde lay dem
Non. Siin.
Ah, Siin yi ñàng yaa nga fa. Kon Afrique la nekk ñun, Afrique daal moom ay réalité boppam. Ko fi
Wala ngay xam ne siin a bëri sëriñ, jéem a la jàpp siin waa nga xool. Wala booy dugal tur bi di nelaw, boo xëyee da ngay yeewu gis big bang foofu, doo gis dara bu
Sëñ Abdoulaye Diop Khass, dama am problème mu li nga gëj a def émission tax sax doo foo war a dugg am loo ko xeeb war a dugg faneen. Léegi élection yi ba léegi nag waxagoonu ku fi war a toog, nu mu war a mel, ku gàtt la, ku ñuul la. Élection yi dina am du am, day lëndëm wala du lëndëm wala nu mel noonu, kun foogul lay doon wala nu mu demee daal, loo gis?
Xam nga dama la wax bu am solo. Xam nga c'est que site internet yi dañuy yàkkamti nit bind dara.
Waaw.
Xamul lam ca jublu. Ñu dagg ca ñoom la nga xam ne tey lu seen njariñ la. Lu ñu xool tey tooñ geeg bañ a tooñ.
Tooñ geeg bañ Billaay.
def lu leen neex. Moo tax am na foo xam ni dañ koy bàyyi Yàlla. Mbirum suñu borom la. Ku fi toog Yàllaa ko xam. Amaana suñu borom man na woon doom. Xam nga tey damay wax ni it Cheikh. Suñu borom daa yéeme de. Gis nga mën na laa woon dara nga gis ko jëxërën, mun la nii lay demee. Mu bàyyi ba bisu élection mu ne ko coppe def fa leneen, fekk waxoon nga ba pare foo jëm.
Nga dugg.
Am na loo xam ni bu ma la koy waxee da ngay teg micro bi muy nekk waxu suuf. Waaye du nekk waxu télé. Bisimilah waaw.
Mais léegi bu kuy bokk ci làng gi ñàkk bayra, bëgg bayra, bëgg nit, bëgg am doole, bëgg am mbooloo, moom bu ñëwee moom mën nga ko bilende ba mu saf sap.
Xam nga bayre moom du dara. Bayre moom loo xam ne da nga koy def sa yaram ku lay gis sopp la. Loolu bokkut ak pal. Di nga fi gis ku xam ne booti mbooloo mi day fees del te du gañ. Boo bayre doon tax a am ndam, yaay jàmm da ñàkk nguur gi. Lu ko nit ñi bañ bañ fu mu romb ñëpp génn. Waaye ba Yàlla jeexalee weddi na jeexal.
Mais léegi daal ku ñëw ci yow kon bëgg am dara gars yi.
Ku ne am nga sañ-sañ ñaan.
Waaw.
Nit ki ñëw nga xam ne kii tey man am na ñoo xam ne maa ngi leen di ñaanal di. Du ma tudd seen tur nag. Mais tey su ma sañoon nag ñoom ñoo fay toog. Du ma wax fan la fii la ak fee la ak man moom bañ a bokk moom benn parti.
Bokkoo benn Parti xaas.
parti sëñ xaas daal la yor man. Waaw, jeex na.
Dem jàngalu xasaayit.
Jeex na.
Wàccee kaamil.
Ma gaa yi jeex na.
Di def benn ah. Barke Rasulaay. Tegtal ñu gën ko yaatal, xéwal dikk loraange dakk. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, léegi nag ñu ñëw ci beneen mbir. Mooy ñi nga xam ne que dañuy mel ne dañuy paralysé ba mënatuñ dara, ñàkk yaakaar, nga xam ne bu ñu ñëw sa kër sax il faut ñu dugal leen ci pousse-pousse yu mel noonu, ñëw ñu ne rang gi bari na, ñu naan ay waay doo yërëm mère bi, doo yërëm paa bi, ay waay sama ñi yenn fa ba ngoon jot, xeet yu mel noonu loo mën ci ñoom?
Xanaa ñaan Yàlla la leen dal teggi. Sama kër def naa am na ay temps tegoon naa fa ay beeke gisoo.
Waaw, mas nga beeke yi, waaw, beeke yi.
Am na Te beeg yooyu nit a yoroon dugg ko pour wax la rek.
Nga ne ko sànnil beekay.
Waaw, mais loolu la parce que tey.
Mais àll yooyu mënoo ko dëkk di yor rek nga sànnil beekay rek, nit ki dox mu jeex, amul jox ko mu sangu, amul suur, dem mu yor.
Bu yàggee ba dina baax ci man. Ah Cheikh.
Ah waaw, dina war.
Sunu borom bi nga xam ne tey moo yor léppam. Xam ne bu ko neexoon léegi def ko, du ko def sax. Des fois mu def ko, des fois mu bàyyi. Ndax des fois nga ñaan ko mu def ci sens, des fois nga ñaan ko li Serigne Cheikh waxoon waaja. Nee na bi ko waa ji tooñee, nee na benn góor jëw ci moom di ko: "Damaa bëgg nga ñaan Yàlla parce que dalaa tooñ, yow daal tëjul nga ñaan Yàlla." Mun ko: "Doo ma di jógal faj ko nga naan ñaan Yàlla." Mun ko: "Yàlla mi nga xam da nga koy ñaan tey mu toog 3 at door la ko defal." Mun ma nee ma jógal nga faj ko. Am na yoo xam ne foofu la.
Waaw, moom loolu moom day jot.
Waaw, loolu waxin la.
Sëñ Ablaye Diop Khass, ginnaaw ñu dem xool kii ataay bi ba pare.
Li warga la daal di def nii comme kuy ataay rek, Cheikh, gis nga ko nii. Léegi nga bàyyi gis mu baax, nga suukar xel li dafa simple.
Ah, kon léegi ku dugal sa loxo du la lakk.
Ah déet, moom kay da nga gis léegi ba kii bi di baax, ëppal taal bi am yu ëpp nga xool.
Jël carton.
Waaw.
Def ci ndox. Ba nga xale ba mu xonk nii. Muy
Kees suukar. Kees suukar gi mooy baraade bi.
Nga def warga muy baraada. Nga xam ne léeg-léeg bu ma xëyee sax man danaa ma tàngale.
Tàngale.
Warga, ma ne ko: "Sëñ bi, lii moom baal tuur." Mu ne ma: Du fëq, du tuur, du bën. Tur Yàlla la.
Tur Yàlla te du luxus.
Léegi nag Ki mën a def maanaam ci tur Yàlla ab carton.
du ñangu.
Xam nga ne boo defee ci doomu aadama lu la wax ci moom war nga ko mën a def. Ana suukar si.
Li ci am solo, nit ki di nga toll foo xam ni man pour man faj aaju jaam yi ñuy wér. Gis nga, pour firndeel li ñun léegi ci li lañu ataay, carton bi dañ ci doon ataay.
Carton bi ataaya bi, gis ngeen ko. Kon daal lii bu ko keneen defoon ku taxawul fu wóor moom de.
Non.
Waaw.
Du tuuru, du fëkk.
Waaw.
Du buuse.
Tektal TV.
Du tuuru.
Du fëkk.
Du buuse.
Du buuse.
Nii mu ngi nii di baax.
Ok.
Ma daal di tegaat nànk.
Bu doon ak nee na ba léegi takk na ba kii bi jeex Waaw.
Bu ñoree ñu naan.
Xarmat, yaa ngi gis carton bu njëkk bi mu njëkk ataaya ji mu fekk.
Ci waaw.
Gone yi fii ne daal moom yi la ñuy fay moom.
Waaw, léegi ci la ñuy ataay. Bu ñu xellee.
Waaw.
Teg fi ne baraada daal tardé la tuñu.
Jël nationalité bi.
Man dama mën na la jaar naa fu ne. Maam Thierno Diaw moom Serigne Saliou. Jaar naa ci Serigne su ne. Loolu réew mi xam na ko. Waaye bi ma ñëwee ci moom damaa war loo xamante ni balaa ñëpp léegi daal borom club la.
Waaw.
Ma ne fii laa nationalité léegi.
Waaw.
Nationalité naa ci Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas.
Borom xaas. Jërëjëf sëñ Ablaye Diop Khass, yéen a ngi seetaan Tektal bu tàng jër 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 lu leen namoon. Ah, ñu dem xool sëñ Ablaye Diop Khass, waa ji nga xam ne que Baye Mass Diop la tudd, Derkele la dëkk. Xamul sëñ Ablaye Diop Khass. Xam nga tey lii nii ay mbir la yoo xam ne que tam ñu naan dafa jël nitam muy def lii, du man maa koy def, du Sidi wana koy def, du Cene baa koy def, du Pape Sène a koy def. Kii mi ngi soog a gis Xaas. Baye Mass Diop, jugoon dox ci xottu biteel yi ñu xool, defal defal lu la neex ñu xool ba xam sëñ Ablaye Diop fan la toog ak yenn bagage yi quoi, ñu dem ñëw.
Tuuti. Jugal, jugal taxaw. Jógil, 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 jógil bu baax. Waaw, jógil bu baax. Waaw, toogal, toogal. Yëkkati tànk bi. Li mooy kaaraange.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop Khass. Kii moom daa mel ne moom da nga ko bileen wala lan la, da ngaa ñaan tànk bi wala.
Waaw, loolu te alxuraan la.
Alxuraan la, maanaam du pour weddikat yu nga xam ne que luñ gis rek naan maa ngi xeebu xam-xam.
Xoolal.
Ay miracle yi neen alxuraan la.
Xoolal. Mën naa laa giiñal ci Yàlla. Giiñal la ci alxuraanul karim, dara génn ci alxuraan. Dañuy gëm ni li sunu borom ni lépp a ngi ci alxuraan.
Pour ñuy xalaat
Man su ma gisee ko toog di ndamoo jinne damay wax wéru. Waa na ñu fi doon dégg ñu naan ay rab lañu, seen maama yoroon rab ak yu da nga leen déggati.
Dégg fata ji
Am na ci ñoo xam ni tey bu njëkk lu ñu wax mu amoon da nga leen a déggati. Waaw, bu fekkoon nag ci fu dëgër lañ teg seen tànk bii lañ doon wax ba tey du, parce que nit ki li nga wax da nga koy teg fu dëgër. Yow bu dee ci rab nga ko teg, rab mën na jékki-jékki tuxu dem yoonam, foo jëm?
Bu dee ci jinne nga ko teg, mën naa dem. Wax naa la fii ni la jinne yi dàq naan sàngara fii. Am na jinne bu ñu naanee sàngara, lu ñu la wax du dëgg. Yow nag ñu lay wax loo xam ne ngay waat barke lii, barke lii te aram.
Ah, jigéen bi dafa mànde ba pare di la wax, nga xam ne ko kooku moom xamul li muy wax.
Mais bari na ci nit ku màndi si xoolal sunu nit yi.
Déet, ñi màndi nii kay dañ déconné rek ñooñu moom sax.
Li ci yéeme mooy lu ñu wax buñ paree boo la ñu la xamuñu.
Ñu xamuñu.
Ah, jinne noonu la, sàngara sàngara la rek, ni mu lay màndi la leen màndi la te
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop Khass. Sëñ Ablaye Diop Khass, waa bitim réew da nga faa doon ngan di star foofu, ñu fonk la lool, nga seen koo xam ne que dafay tekki lu rëy, dëgg biram ngi ñëw, kii dëkk ci téléphone bi ngir ñëw, kenn ku ne jóge fu ne ngir ñëw. Léegi sëñ Ablaye Diop Khass, réew ma soxla la, nga ne doo dem, te tamit ne da ngay jàppale fii, mënoo fee bàyyi nit ñi di dem. Léegi ma jàpp ci sëñ Ablaye nag, kañ nga jàppale waa bitim réew ngir Yàlla? Man gis naa ñoo xam ne que pare nan pour def invitation yi lépp, amul benn coono boo ci daj, nga ne amu koo jot gi ba léegi, mais kañ nga am jot gi nag?
Li ma mën a assuré, garanti ko mu wër pëng. Moom ci kattanu Yàlla, fii ak un mois jàpp 2 weer, danaa dem te ñëwaat.
Di nga dem te ñëwaat.
Incha Allah.
Ah, mais fii ne bi Europe la wala fan la ñu am?
Damay def tournée.
Tournée. Kon Xaas, sëñ Ablaye Diop Khass, maanaam moom bu ñëwee nag yaay wëri fu mu nekk nga seeti ko.
Ah waaw.
Mais du fi nekk di la defal ay kii, xool ma fii, maa ngi fii ak
Damaa gis benn sëriñ bi muy dem statut la dugal. Di wax ne maa ngi ñëw. Ma xam ni. Gis nga, mooy li ma la wax sànq. Man damaa bëgg, wax naa la ko fii bis, defe naa am na sëriñ soo xam ne nag ñu ma naw loolu la fii Sénégal. Naw naa leen trop, wax naa la ko def. Parce que nit ki dignité am la am.
Dignité ak
Man damay gëm ki nga xam ne bu toogee di wax loo xam ne damay xam ni kii li mu wax dëgg la.
Te pour foofu balaa muy sori, teel foofu balaa muy rëcc, sëñ Ablaye Diop Khass yor na melokaan boo xam ne que bépp sëriñ bu mu dajeel dafa am war ma gu mat sëkk gum la jox. Ku bëgg saafonte la, ku bëgg jox ma numéro bi ma woo ko, ku bëgg ñu xamante. Mën na maa tuddi tur ñoo xam ne que seen diggante ngi rafet. Lan la ci grâce Tektal la ñuy seetaan.
Te li te li ci yéeme, ñoom ñëpp ci benn, xam nga man damaa gëm dara.
ci mel ni
Man gëwuma comme yi ñi, man moom Baye Fall laa dund ba tey.
Baye Fall bul faale.
Dama gëm ni des fois guddi mën naa jël sama oto dawal dem station, jënd lu ma neex dem, te ñoom ñëpp fa laa dajeeg ñoom Adika.
Doxantu. Billahi.
Am na ci koo xam ne giñ naa ko ci Yàlla, damay dugg mu topp ma. Ni ma kii di diw, mu ne ma xoolal ndeysaan sëriñ bu dem ba naan moroomu sëriñ sama soppe nga, loolu sax loolu dafa yéeme.
Billahi, dafa oyof.
Te ni mu nekkee ni mu ne man soppeem la, man ni noonu la nekkee sama soppe, Yàlla xam na ko.
Dem ba ni déggante ci lu rafet.
Waaw, parce que li tax mooy boo xoolee li muy wax sax xam ne kuy ku diñ la.
Billahi.
Bokkut ak ki nga xam ne damay doon nga xam ne kii daa ami rab. Des fois di nga mës a def émission ba nit song la, man maa la wax.
Ah bon? Kon may aaru balaa ma ñëw.
Sëñ bi koo xam ne bu def émission mënul toog benn place, yow kooku bu yàggee ba du la yëkkati. Booy def émission del sóor xool li ma lay conseillé mooy.
Waaw, may Ma wut garde.
utal garde. Utal ay garde de. Maanaam di nga xam Ah, dama ni.
Docteur Wade ngi fi ak Mamour Ndiaye, waaw. Waaw.
Nañ lay jigee. Parce que yow koo xam ne tey xam nga ni kii àndutul ak sagoom.
Waaw.
Mënatul toog. Dóor lii, dóor lii, bu yàggee bu la dóoree foo jëm wala pour wax la. Am na ñoo xam ni da ngay xam ni ñii ànduñu ak seen sago. Bokkut ak sëriñ si nga xam da ngay gis ñu toog correctement.
Dal.
Di wax dal, parce que nit ki waxee xam-xam jarul fitna.
Jarul fitna.
Xam-xam ngay waxee daa jar fitna. Mais loo xam nit ki boo leen woowee ci fitna, bu ñëwee fitna rek lañ lay fekk.
Wax dëgg Yàlla.
Amul benn sens. Toogal dal. Wax wax ji teey, nit ñi lay déglu xam ni waxi nit nga. Mais jàpp nga ni boo waxul rab bi ñu ni kii xamul dara. Boo waxul jinne bi ñu ni kii xamul dara. Boo waxul sama maam moo ma jol ñu ni kii xamul dara. Boo waxul dóor dóoroo taabul mbëkkoo fii.
Il faut mu tàng daal.
Di yëngatu nga xam ne kii nekkatu fa. Tey yooyu amul benn sens.
Sëñ Ablaye Diop Khass, cataracte nag mën nga ci dara, cataracte?
Cataracte dafa bëri façon.
Ah.
Am na boo xam ni tey maanaam nit ki ci bëtu boppam la nekk, jékki-jékki lalu. Kooku moom man mënuma ci dara.
Mënoo ci dara.
Mais bi nga xam ne nag mbirum man daal dama lay wax ni lu mbirum seytaane rax ci kàttanu Yàlla mën naa koo faj.
Yaa ngi dëggal ba léegi ne lëg daawur layen.
Ah waaw, mais mais Loolu am di.
Moo ko wax de, sëñ Ablaye Diop.
Xam nga tey Sénégal ak nit.
Weddikat yi ci ñëwaatagun ci yow ba léegi wala amagun jot gi? Ñemewul.
Ah Déet nag nii boo ko weddee loo fay teg. Kay wax la dara de.
Waaw.
Buñ ci njortoon dara.
Waaw.
Wala xalaat ci dara wala ñu wax leen dara, kon gis nga ko ba tàyyi.
Gis nga ko.
Man awma benn rendement toog naan lëg daaru layen la te du layen.
Te du layen.
Mais ñi ma xam nee naa la fii ma jox la ci tegtal bu wér.
Waaw Lu bees, waaw, nga tegtal bu wér.
Ñaara ci xamoon ñoo xam ni benn lañu woon. Muy vee sañ-sañ fay ak du Njaay Kumbaros.
Du Njaay Kumbaros, Yàlla leen Yàlla xaar àjjana.
Amiin yaa rabbi. Ay xaritu lëg daaru mbay benn bakken lañu woon. Wax ma la kii de benn bakken. Gis nga boo gisee bu ñu mësaan a teg seen nënd juróom-ñaari galañ yooyu ñu daan dóor muy samsamuuna. Daal di samp juróom-ñaari béjjén yi, jël seen bëtu oom samp bu lëg daaru ñëwee.
Ñoom seen bàkk yooyu lañ daan bàkkee lëg daaru daw ñëw.
Waxoon nga tamit rond point Diamniadio ba 20 heures bisub alxames, ku fa ñëw boo fa tegee coob am ñëw lekk ko, raxasal la bool bi.
Mais da ngaa gis ku ko fa def. Sénégal la kaa moo la de.
Ah.
Maanaam mën nañoo weddi.
Waaw.
Waaye bu dara desul loolu kaay doo gis kenn.
Kay.
Am na ci benn waay, wax naa fi Samxure si faatuwul. Am benn waay bu ni faatu na xaw ma parce que kan nee na ko nangam nangam Sidi wan mais la jot. Naa ko sa sëñ bi Samxure si faatu nag faatuwul. Xam nga, Sénégalais li ñu xew a doy waar, Cheikh. Man dama ne la Samxure si mu ngi dund waaye nekkatul Sénégal.
Nekkatul Sénégal, mu ngi ban réew?
Guinée Bissau.
Guinée.
Loolu laa la waxoon. Kii nag parce que yow.
Yaya Jammeh ban Guinée la nekk? Équateur.
Équateur.
Ah, mënoon na jàll foofu rek, ñoom ñaar ñu daje fa.
Xam nga, ah, dem Guinée Bissau daa tax nga gis Samxure si. Xam nga wax naa la Samxure si bañ na ko bu buur la taxawee. Maanaam jinne la boo xam ne tey loo ko woo da la ciy wuy si. Ñun ñu ngi defar ay mbubb yoo xam ne boo ko solee ay mbubb yi Samxure si.
Ok, ñu ñëw ci mbir yi. Sëñ Ablaye Diop Khass mbubb mi, sëñ Ablaye Diop Khass béjjën bi, sëñ Ablaye Diop Khass ndomba gi. Ndomba gi ñu ne am na nu muy demee, boo ko tegee ci suuf day doon jaan. Mbubb bi ñëwoon ci ñett yooyu nga xam ne que daanaka mooy kii bi daal, comme li leen waxoon bukki ne ko cere ak suukar ak nangam, mu ne leen muraake la bëgg benn yoon. Kon ñett yi daal mooy tënk kaaraange, ubbeeku, bayra, nooflaay nekk ci kaw.
Yow mi xam nga ci dara. Defe naa nit nekk na Brésil.
Barke rasul.
Ñu atte ko, tëj ko.
Ba mu nekk ci jafe-jafe te waaw, kon wax leen sëñ Ablaye Diop Khass nag ni mu mettee ba mën a laaj lu metti, léeg-léeg noonu lay dimbali dimbal gu metti. Kooku mu ne ma mi ngi may jàppale te Yàlla tax, laaju ma dara te defal na ma lii ba maa ngi nii, xam ku nekkoon kaso ma.
Génn na sax Brésil.
Mi
nii may wax. Te li ci yéeme, dafa demoon bañ takkal ko appareil ci tànk bi.
Ndeysaan.
Pour fu mu nekk ñu xam ko. Sidi woon mais moo ko yóbbante mbubb bi, ndomba bi, jaal bi. Ma ne ko bis boo bëggee dem solal yëpp kenn dem sa yoon. Frontière la jaar.
Nekk ci jàmm.
Fii mu ngi Argentine defe naa. Yow mit am nga ci ay.
Ak ka nekkoon Amérique tamit amoon mbubb ba.
Waaw, defe naa ak Khalifa Babacar.
Waaw, waaye mi ngi tuddi tur de ak Sonko Babacar.
Non déedéet, xam nga xali xam Babacar Sonko moom. Nee na li koy yéem daf koo nat, daf koo takk. Ni moom fii ñi mbéj ni fa lay jaar, moom fa lay
Mu jaar fa jàll provoqué kii.
Te fa la jaar jàll. Pour wax la am na loo xam ni du bët du ko gis. Gis nga ni rab di tukkee nit. Xam ni boo tegee machine du gis dara, loo defi du gis dara. Waaw, noonu ngay jëlee seen.
Léegi nag gis nga yooyu prix bi léeg-léeg sëñ Ablaye Diop Khass dafa am ñu muy taxaw di ma laaj lan la. Man am na ci ñoo xam ne que ngir jàppale leen te Yàlla tax dem naa ba jël seen xaalis man sama bopp ak risque indi sëñ Ablaye Diop Khass pour jàppale leen, te loolu du ma koy nangul ku ne bëgguma ko, parce que man damay taxaw wax sëriñ bu la neexee laajal milliard, man lenn laa bëgg, résultat. Te même beneen mbir ñaan Yàlla mu nangu ci force amul fenn nit. Te li ma leen di wax, sëriñ bi dàq naxaate ci àddina bi sax bu sañoon kum ñaanal mu nangu. Bu nit di dem ci sëriñ tamit, bu la doyul bul dugg, bu la doyul duggal. Te rafet njort dafa baax. Di dugg di commencé xel ñaar gu metti googu sax ay di ma ci yab di dafa metti waay. Il faut ngeen gëm Yàlla tuuti. Billaay da ngay dafa am ñoo xam dañ naqari dimbali.
Xam nga waaye nag dee leen di comprendre, xam nga seex, ku liggéey 12 ans chaque weer nga yónnee te sa aajo fajuwul, buy wax xol ba du neex. Am na loo xam ni da nga koy
Mais na wàcce mer bi ci ki ko merloo nag. Mais bu
di mais tamit ku ko merloo xanaa bu ko doon wàccee kay téeméeri sëriñ lay doon. Jaaro yi man nee naa leen sama bii.
Waaw.
Takkuma ko ngir ni dama cee def dara. Gis naa ne rafet na ci loxo, ma takk ko.
Nga takk ko.
Sëriñ si leen di nax di wax ay jaaro 300 000.
Jaaro.
150 000 ak 400 000. Boo ko joxee sëriñ bi fast food la ci yónnee, lekk ganaar, tëdd te naan alhamdulilah sama liggéey ndey la.
Alhamdulilah.
Nit ñi ñoo war a yeewu. Jaaro bi ku ci def, xam nga alxuraan araf bi gën a tuuti mën na faj lu nekk. Waaye pour nit ñi yeewu rek, jaaro bi tey ku ci def dara nee na dana la ibbil wërsëg, ibbil la kaaraange, ibbil la lii nga tijji fekk fa kayitu soleil.
Kayitu soleil.
Wala nga tijji doo fa fekk dara, nga war a am sa xelu bopp.
Dëgg ya.
Nit ñi dañoo war a yeewu.
Mais tegtal la ngi nii de, képp koo toog ba mënatoo koo gis tegtal rek, xamale mi ci saako yi. Problème bi li gën a wóor, gis nga mën na wax neex na, neexu làmmiñ neex na, gën télé neex na, ci caméra yi jàkkaarloo yow li mu yori leer neex na, mais lépp li ko ëpp solo defi miracle yëpp amul njariñ. Man moo ëpp solo ki feebar mën a faju, ki am soxla mu mën a sotti, ki waxanteeg yow nga respecté wax ja te teg ko ci yoon, def tout pour am ndam. Bu ko defee nag lu ci am ñu xam ne Yàlla nii la, mais jël keeti soleil ak def ci journal ak yooyu, non non non, dëgg leen bëgg ngeen nekk ci. Maanaam sëriñ bi def dëgg, client bi yéen a dëgg, Yàlla ñaari jàmm ñu sabab lu baax da ci jàpp.
Mu yomb, rafet leen njort. Mais sëriñ si tamit, ku sa xam-xam des, dama jàngiwaat. Sëñ Ablaye Diop Khass, lan ngay gisee tamit sëriñ si nga xam ne que duñ wax dëgg, maanaam am nañ xam-xam, mais xaalis moom buñ ko séqee ak nit rek, seen jikko dootul doon kii bi, dootul ñoom doon ñoom. Nun jotee ci xaalis bi rek la ñu wër.
Xam nga ñaar dana am. Wax naa der ba nga toog di jaamu Yàlla, la nga ko jëndee lewul.
Lewul.
Kurus ga ngay wirtee, la nga ko jëndee lewul.
Yére ba nga sol.
Yére ba nga sol, la nga ko jëndee lewul. Yàlla am ful la téye lim la war a may rek. Foofu la mbir mi. Nit ki, xam nga tey man ba may bu may jël sa 10 dërëm, ma xam ne lii tey xam naa ni fii laa ko daan jaar. Même bu Yàlla nangoo, ñu xam ne Yàlla nanguwul. Waaye na ma wër ni lii moom doo koy faj. Ndax feebaru dee kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Sëñ Ablaye Diop Khass, nan ngay def ak yenn kilifa yi nga xam ne que kilifa yi dëggantaan lay doon, muy doon kilifa yi diine, doon kilifa yi aada, léeg-léeg am lu leen sonal, loo xam ne que xam nañ ne ñoom bu dee xam-xam la, bu dee jaamu Yàlla, lépp teg nañ ko ci yoon, mais lii nattu la, xamuñu fenn fu ñu dem di ko wuti ji, ñu soxla sëñ Ablaye Diop Khass ci sutura mu jafe. Ñooñu ban bunt lan mën a jaar?
Xam nga xam-xam ak jaamu Yàlla dafa wute. Jaamu Yàlla spécial la, dafa war jaam, da ko war a def. Xam-xam leneen la, bokkul.
May Yàlla leneen
waaw, parce que tey jinne mën na riir fekk outil la, nga xam ne lii jinne la, nga bloqué ko. Mais nit jàng na lu nekk, xam lu nekk ci Alxuraan, dàkk jaamu Yàlla, te jinne bu ko fexee la jàpp ko, loolu leneen la.
Leneen la.
Parce que ñi sell lañ gën a soxla, ñoom lañ gën a sonal. Wax naa la tey bëri na sëriñ soo xam ne ndeysaan seen xol bi Yàllaa ci nekk te mënatuñoo julli. Wax naa la ko ba sonn. Am na ñoom tey bu ñu tëddoon, la leen topp ca lu bon rek la leen di xabtal, ñu cay dem te duñ ko bëgg. Ndax ku def lu bon ba pare toog metti lu ko xol Nga xam ne kii bëggu ko.
di ko réccu.
Mais jamono ba nga xam ne tey mu ngi mel ni tey ku ñuy jàmm rek sànq jubul du am jàmm. Kooku seytaane yu bon yi la. Te wax naa la sëriñ su bëri teg ci ñu ngi yëg ci seen yaram loo xam ne boo ko xamoon da nga yéemu ci Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba boo ne woon leen kaay ma jël kilifteef gi nga jël lii, ñun la jëlal, ndax wér gu yaram leen koy gën, ndax li ñuy dund dafa metti. Sëriñ boo xam ne dem na tey yow ba nga xam ne toog benn place mënatoo ko, foo toll yaa ngi onk, gaa yaa ngi lay sonal, mënatoo ci dara.
Mënatoo ci dara.
Am na ci benn sëriñ ci màggal gi. Ndeysaan, kooku moom dootul nuyu nit ilaa yow mi din. Ab nee na daal ci màggal laa wax de. Benn waaye ko nuyu rek, loxo ba def nii. Xam nga ba mu ñëwee lu mu ma wax? Parce que ndax nuyoo amati na njariñ. Xam ne kooku caalit la. Te ab kilifa la, xam ne kooku moom dootul nuyu taalibe ci Màggal ren gi.
Dootul nuyu taalibe.
Fi ma dal la ñëwoon di ma ko wax.
Ndeysaan, bawul nga ci saafara.
Waaw, bien sûr.
Waaw.
Mais pour wax la, imaginer sëriñ bu def ni loolu loxo nit ni la nii rek, loxo ba def nii. Kooku moom boo koy nuyu di ko wax lu set.
Yaa kooku moom na ko xàmmee bu baax sax.
Déet, man de xaw la wax dafay uti gant.
Wutali gant.
Te def nii loxo yi rek, buñu la ngeen ni nii rek. C'est que yow buñ la nuyu rek loxo bi daa gaaw a def nii. Ah.
Afrique lan nekk de, kuy toog di tubaab tubaab lu ba sànku foofu, toog leen foofu rek di kii. Afrique lan nekk, ku jógul sa bopp, takkoo, sangoo, diwoo, suuroo ba dugg ci saako yi.
Takk diwoog sangoog taxul nit am garab.
Ah. Naan.
Bés bu ne nga gis ku sangoo bëri.
Déet, na dugg fu baax rek.
Bu génnee faqasalu.
Waaw, dina dugg fu baax rek. Boo duggee fu baax
moom rek bis bu ne. Wax naa la sëriñ bi di day fasa bi ku mu takk mu am doom ci saa si, jabaram toog at ak ñaari yoon amul doom.
Sutura baax na rek.
Xam déedéet, takk fas googu tey ku ko takk foo jëm? Tey bu dee fas googu lañ la jox ni la lii kaaraange la. Man damay wax pour nit ñi bàyyi xel.
C'est vrai.
Tey bu dee fas boobu lañ la jox ni la lii kaaraange la, te yow fas boobu boo ko jëlee musiba am. Yow fas boobu koo ko jox bu am doom ci saa si, te yow at ak ñaari yoon nangu ak xoolal foofu, foofu laay waxee. Pour wax la nit ñi ñoo war a bàyyi xel daal.
Yow est-ce que tamit sëriñ bu bëgg a ñëw ci yow du ko waajaat bu ko def sutura bi comme?
Non, du sutura, c'est-à-dire seex ki man ndoxam siti bu yemee ci ndoxam siti am ci lu nekk.
ceeb.
Ki man
Yow loo tële, loo tële?
Hémorroïde.
Hémorroïde nga tële.
Yàgg naa la ci wax. Te walaay des fois nga ci sax nit ñëw ci ma ni ma diw nee nañ mën na hémorroïde, man naa dem naa fa, ma ni ko parce que tey hémorroïde sax am na ci yoon day wàlle, surtout nit ñi di ci bàyyi xel. Te hémorroïde am na yooyu day rax mbirum seytaane.
Mbirum seytaane.
Parce que hémorroïde ñaar bu la jàppee téye sa kanam rek, kooku moom am na lu mu rax. Pour nit ñi di ci bàyyi xel. Man daal li ma ci xam daal mooy.
Waaw, ñi jaay terrain kër nag bëgg mu jar nag, ñooñu mu taw a jar.
Xam nga ci dara.
Sëñ Ablaye Diop Khass nag, taxaw leen.
Xam nga li nga xam ba pare di ma ci.
Benn affaire laa leen di wax. Maa ngi moom dañuy suñ goj yi day laxasoo léeg-léeg, mais sama xarit la. Sëñ Ablaye Diop Khass daal, waxtu bi def nañu léegi. Koy sant ak gërëm, looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm ak yaa ngi nuyu waa Paris, yaa ngi nuyu waa Belgique, yaa ngi nuyu waa Suède.
Waaw.
Ak kan ak kan ak ku la ñëwal.
Paris moom am naa fa lakkal.
Lakkal.
Koo xam ne ndeysaan sama xarit nag, ndeysaan lakkal.
Tur bi commencé AMA.
Ku siiw la Paris nag. Li ci topp di gërëm it sama soxna. Maa ngi ni war a dem liggéey, wàcc war a dem. Seex.
Ok, may ñu tuuti.
Gis ngeen kuy seetaan Tektal bay moo nga may ñaanal. Sëñ Ablaye Diop Xaas dañ def Tektal, am kuy seetaan émission bi, ndekete 6 mois après lañ def émission bi. Bi mu seetaanee émission bi, tëdd ba guddi, dégg lu ma dafa gun Tektal de, dafa tëdd ba guddi dégg ma naan bindal maire foofu. Mu jël numéro bi capté bind.
Wallaay lu yéeme dëgg.
Toog lu mat 6 mois.
Door maa woo.
Door ko émission bi ñëw, mu yem ci bind appel rek, mu bind inconnu. Mu ne numéro ba mu enregistré woon a ngi te fekk preuve bi mooy wax na ko papaam.
Wallaay dëgg la.
Bi mu ko waxee papaam, mu ne kon kii moo ko war a faj, mu dem fekki ko parcelle ca kii ba.
Mooy sama soxna tey.
Mooy soxnaam tey.
Waaw, dëgg la.
Pour léeg-léeg ñi ni wane ay image rab yi nii Seen yenn mbokk yi di kaas di kii ak yu mel noonu, loolu pour wan ne lii ay kaas amu fi.
Lu yéeme la. Du ci dara, du ci dara.
Du ci dara, pour rafetal la ngeen gëm ko wan ne.
Xam nga ñun Sénégal luy suñu problème. Complexe. Te ku ci feebar bu ñu lay jagat jagatee fu ñu la tëral nga ni waa baax na, wéral rek. Waaye boo wéree rek indi complexe, lii mooy problème mu Sénégal.
Loolooy problème bi. Mais li ma bëgg a xam nag, comme rab yi ñi defaguma émission sax ñuy seetaan ba may kalaame rab yi bu naan de lii man la ni créel man mi indi problème bi.
Ah, yow la ñuy créer.
Waaw, lu déet Ah, jom nga ci.
Rab yi dañoo mënul ci yow. Ah.
Bele nag.
Soo xooloon nañ tegtal waaye yëkk, mais nag tegtal dana dem incha allah.
Incha allah.
Dana nekk loo xam ni moom. Parce que wax dëgg yàlla, li nga xam ni dafay fës dekk njëriñu nit ñi, man sama gis-gis, gëm naa ni ci kàttanu yàlla dana dem ba képp ku ko nar a faqastal li nga àgg suuf.
Kon waxal li ci Tektal TV, waxal may dégg. Waxal ñu dégg.
Xam nga mooy li ma wax, dama ni.
Tektal TV, waaw.
Xam nga fi ma ko teg mooy ki nga xam ne day ginne, maanaam di dindi njariñu doomu aadama yi di jug ca kaw. Kooku dina àgg foo xam ne ku ko nar a faqastal àgg suuf, te Tektal TV incha allah.
Tektal TV sa télé.
Ca kaw la jëm. Waaw, télé Sëñ Xaas la ak télé ñëpp fa tabaarakalla ak ñëpp ak ñëpp rek.
Télé askan yi, Alkarim ak ñëpp.
Ñëpp waa Alkarim di ko nuyu bu baax.
Sëñ Moustapha Dia Alkarim.
Sëñ Basirou Ndiaye ku baax.
Sëñ Basirou Ndiaye, waaw.
Di nuyu mboolem fajkat.
Wax dëgg yàlla.
Di nuyu.
Ngeen doon wenn say.
Waaw, nuyu naa ñu des ñëpp.
Tektal.
Jërëjëf.
Kon sant nga waa Paris mu jeex.
Ñëpp laa sant, gërëm la, sant sama soxna, sant Sidi Wan.
Say soxna.
Ndax Xam nga Sidi.
Sidi Wan. Mooy sa ndeyjoor.
moom it Moom it ndeysaan, des fois nga gis nit jóge Europe ñëw ni ana Sidi. Turub Sidi bi la xam.
Sidi
Di wax waa Europe ñëpp ni leen, ku ci nekk, boo wax Sidi Wan ba tënk door a jot sëñ Ablaye, da nga may yombalal liggéey bi rek. Waaye nga ni Sidi Wan foog ma jot sëñ Ablaye ba pare. Des fois nga gis ku la ci woo sax naan damaa bëgg vidéo, est-ce que yow la? Loolu moom man.
Déedéet, xam nga tey Sidi Wan mooy lépp sëñ Ablaye. Loolu yëpp tamit boo gisee nit ñi ko balaa mewuma leen, dafa am kër sëriñ si. Képp ku nekk kër sëriñ tey jubal, secrétaire nga, bëkk ne nga, ku baax nga, yaay sëriñ bi bu fi nekkul. Képp ku nekk kër sëriñ nag di luubal, ab soq nga, pour muy leer. Parce que tamit yooyu moo tax ñu bari pour ñu wóolati kenn day jafe.
Day jafe.
Waaw, ñu ñi nekk ci kër sëriñ si di def yu bon.
Waaye nag loolu sama kër bokk ci man.
Sa kër dafa set wicc, macha allah.
Set wicc, macha allah.
Kon daal
Parce que it li tax mooy bu dee bu millions yi ñëw nga dugal nga dugal.
ah Waaw.
Kii du ci gis bu yàggee Sidi ni xaaral ma àbb ci benn kat.
Boo yàbbee kooka neel kooka kay. Comme fii Sidi moom sa ndeyjoor.
Waaw, jeex na. Non, Sidi moom déet, Sidi boo bëggee dégg de maa toog nii.
Macha
Lu ko waay jox man la. Lu ko waay wax man la. Lu mu wax waay it man la. Loolu nag xanaa.
Te dal na.
Waaw.
Ku joteeg moom yaa ko tooñ.
Waa jeex na.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal, ñu nekk ci njeexital bi. Di nuyu tamit Mame Thierno Diaw. Mame Thierno Diaw di lépp sëñ Ablaye Diop Xaas, nekk ci kër gi, mel melokaan boo xam ne que ku ko bëgg la, ku ko fonk la. Mame Thierno Diaw jël engagement ci moom ne sëñ Ablaye Diop rek du kaneen nationalité sëñ Ablaye Diop Xaas.
Engagé wu feneen buñ dee kër sëñ Ablaye.
Waaw, engagé jóge na feneen nag, comme ni Cristiano jóge Real Madrid ñëw Waaw.
ndax bi ñu lay jox oto bi. Naa ko ci sa ginnaaw.
Waaw, mi ngi woon ci vidéo bi. Mame Thierno mais toxu na. Mame Thierno mi ngi kër sëñ Ablaye Diop Xaas, Mame Thierno Diaw. Di jaajëfal tamit équipe technique bi ñu àndal, waa Xarmat, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di jaajëfal docteur Wade bu Derkile, Mamadou Wade bu chef courant ak ñoom Rasoul ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Di jaajëfal Mamour Ndiaye bu nga xam ne que filmé, monté, réalisé yëpp mel na moom da koy def moom rek ak équipe la. Baye Mass nekk Tektal TV, waa Tektal TV yëpp da Baye Mass Diop di trondoo Massamba Diop mu mag ma ca Kër Matar Derklé villa numéro 60 ñëwoon ci Tektal. Mamour Ndiaye delluwaat ca montage ba ak petit tamit nekkaat ci équipe technique bi, petit Gawsu Sow. Tektal TV ci émission Tektal ci biir Tektal TV ñu gën ko yaatal, xéwal dikk, loraange dakk. Numéro sëñ Ablaye Diop Xaas yoon bu mujj ci biir émission bi: 77 262 52 95, 77 262 52 95, wala nga def beneen bi 77 101 21 57, 77 101 21 57, wala nga def beneen bi 78 591 09 21, 78 591 09 21. Sëñ Ablaye Diop Xaas tuxu Nekk ca Parcelle, rond point case bi, ci boutique Orange bi ñuy wax Soxna May, mbedd boobu boo jàddee rek deuxième, troisième maison bi nga fekk ko fi, diis ko soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Bis bu xawee sonn nag, fi mu recevoir rek kilifa yi mooy ci Malika. Boo ñëwee ba station Malika bi, mooy fi ñuy wax station Tali bu xong, mbedd bi am kalandoo yi bi ci topp amaat pot lampe bi te am suuf si boobu nga jubal ba ci kii kër gi dàq ci koñ bi, mooy kër sëñ Ablaye Diop Khass. Yàlla bu ci cat dugg, nga fekk ko fi, diis ko soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Tektal boutique nag, sëñ Ablaye Diop Khass, waxoon nga mbirum ngóora bu ñàng dina fa ñëw.
Ah, joxoon naa la, essayé ngeen ko de.
Waaw, am na kilifa gu ko essayé nag. Kilifa googu moom leneen la doon faj, bokk na ci jabet gi sax, mais bu mu ko jëlee dana waa lii moom baa du lee ko tax a jóg. Di sant bu baax a baax a baax a baax. Yooyu nag dañu ñëw Tektal boutique, Tektal boutique.
Tektal boutique, bagage sëñ Xaas.
Waaw, bagage sëñ Xaas.
Fii 10 jours.
Fii 10 jours.
Dana fees del.
Léegi am na nu muy demee sax, ndomba gi day ñëw Tektal boutique.
Waaw.
Béjjën bi day am Tektal boutique.
Dana ñëw Dëgg la.
Mbubb bi day am Tektal boutique.
Dana ñëw. Waaw, boo xam ne dañ koy def ci paquet.
Dañ koy def ci paquet.
Ku ko soxla rek ñëw.
Léegi nag, au lieu que nekk fi naan GP beeg yebal sa mbokk mu ñëw jël si ko, nga indi fi kii ba mu jeex benn yoon.
Xam Yëpp yëpp day pare.
jàmm nañu. Sëñ Ablaye concentré wu nag ci liggéey bi carrément.
Waaw kay.
Kon Tektal boutique, Dame Diop nga fay jot, defal 77 108 51 51, 77 108 51 51. Dame Diop nekk fa ak Adja Diop. Tektal boutique nekk ci Derklé, wetu station Xaar Yàlla bi, ci arrêt car bi, ay miiru bi jaay café bi, Serigne ak Saliou ak Rasoul Wade ak docteur Wade, ñoom ñëpp koo ñëw ba foofu rek dina la wan fan mooy Tektal boutique. Bagage su xaas yëpp ñëw fa. Bu ngóora bi nag seer na lool.
Spécial.
Spécial la. Xaas nee na boobu boo ko jëlee, jëlaat ko, jëlaat ko, am nu muy demee dootoo ko doyee dara, ndax da ngay dox yeneen soxla.
Waaw, dëgg la.
Kon Tektal boutique temps yi yëngatu na ak bagage su xaas, ñu wàññi coono bi.
Jeex na.
Jaajëf. Sam Couture moo ma ñawal. Ku la ñawal?
Ah.
Ku la ñawal yow?
Ndongo kenn.
Ndongo kenn nekk fan?
Benn baraak fii sama.
Benn baraak. Man Sam Couture nekk Derklé, wetu kii cité Asecna, 645 01 73. Ñaw rek lay def, macha Allah.